Wax tubaab moo la gën a yées. Ñi doomu xaram yi dong ñoom ñoo fi toog di banal africain.
Mais Babacar, li ngay wax di garaaw na de.
Man ni man dama ci teg sama bët seex, man dama doon liggéey hôtel laa la wax, gis lu bëri. Man seex, ba ma doon liggéey hôtel dama doon entraînement salle. Maag sama boy yi, collègue yi, 11 heures jot na nii, ah, nit ñi ñëwagul, ñuy sangu ci piscine bi. Ah, benn allemand nekk ci kaw, barke alquran, wax sama beneen collègue bi ni kii bu bëggee ma fay ko 100 euros. Ça veut dire que xoolal, pour mu tëdd ak man, bu neexee ma dolli ko pour mu fe, ndax suñu hôtel bi dafa am appartement bu mag boo xam ne hôtel bi la waan dafa tiim piscine bi. Boo taxawee ci kaw balcon bi da ngay jàkkaarloo piscine bi. Ñun dañu luyee waale yoraale piscine, géej gi nekk nee. Ñu amaale restaurant bu mag.
Am na ko ne am na fii am na li ngay wax ne am na koy dëgg, nee na am na fii Espagne.
Déggoo li ma la wax xanaa? Tubaab moo gën a yées lu yàlla sàkk. Day yëpp jabaram ci otoom di wër góoru sénégalais, góoru africain pour bu mu ko tëddal. Su tëddee moom mu fay ko.
Waaw, mais lan moo tax kon ñoom buñ jógee duñu wax loolu di xas ko? Lan moo tax ñoom du ñuy wax loolu ñoom?
Ay doomu xaram lañu laa la wax. Ñoom dañuy dem sëy ak tubaab bi, bàyyi ak tubaab yi, da ñëw naan nit ñu ñuul ñi ci boppam. Te xoolal li ma ci gën a métti, sëy ñoom nit ñu ñuul ñi de. Day sëy ak tubaab ba bàyyi ko tubaab bi, fekk benn doomu xaram fee mu dekk ak yow relation 2 mois, tàqali koog yow ne nit ku ñuul dafa bon. Te yow doomu xaram ji duggoo ci nit ku ñuul.
Il
Yow mosoo sëy ak nit ku ñuul.
faut caméra bi rëy parce que Babacar mérité woo nga am ay asi poq quoi. Il faut que caméra bi daa war a rëy quoi. Mais caméra bi dafa war a rëy parce que yéen waxoo leen quoi. Caméra bi dafa war a rëy na caméra bi rëy quoi. Na caméra bi rëy. Caméra bi dafa war a rëy, na caméra bi rëy quoi, parce que caméra bi daa war a rëy. Li muy wax ni ma xaw ma ko woon. Na caméra bi nga mérité woo ñu poq li ngay wax ni parce que ñoom bu ñu yéegee.
Cheikh Camara, maa ngi lay nuyu booy.
Mais caméra bi daa war a yaatu. Li ngay wax ni parce que li ngay souligner nii di ko wax ni Babacar, ñun xamuñu ko woon. Xamuñu sànq ba léegi ñu ngi wax, mais li ñuy wax ni nga xamuñ ci dara. Babacar, loo wax Babacar?
Dama ni la luy gën a yées ci àdduna laa la wax, tubaab moo la gën a yées. Doomu xaraam yi fi nekk naan feebar bii yépp tubaab yi, nit ku ñuul ko fi, nit ku ñuul musul am feebar. Ñun suñu maam yi laaxu caaxaan lañ doon dundee, laaxu bisaab di dundee ci ñebbe jéeg mbuum mii. Ñoom ñoo dem ba mujj gi xamuñu nu ñu def, ñu ñëw pharmacie, créer pharmacie Sénégal. Biñ créer pharmacie Sénégal, nu ngu ñoo toppatoo li ñu lekk. Ñoom mujj gi ñu dem ba indi fi ay yeneen affaire pour suñu maam yi di mën a feebar. Seen doom yi ñu fi indi nii, ñun buñ toppoon la ñu war a topp ñun, barke alquran ba léegi doo gis benn africain buy feebar. Wante ñoom ñoo dem ba Sénégal, suñu maam yi li ñu doon dundee, ñoom ñu dem indi seen benn pharmacie teg ko biir Sénégal, dem ba créer feebar Sénégal.
Nee na ñun feebar bi mu ngi si ñun góor Sénégal yi.
Nit ku ñuul musul am feebar seex ñun ñu ñuul Sénégal musuñoo am feebar.
Loolu lañ wax sànq dama ngi siibu ci laay bi. Nee na ñun feebar bi ñun ñoo koy wàll jigéen ñi.
Tubaab yi man ni la ñoom ñooy dem di laalante xaj yi, xaj yi ñoom ñoo leen di mart. Dañ ne la yow lislaam sax dañ la xaj bu maree ci boor da nga ko war a layandi juróom-ñaari ndox. Léegi tubaab bi day nekk di sëy xaj bi, xaj bi di ko maral aana njaay bi. Tubaab bi day dem di nekk ak xaj bi, xaj bi di mar tuñ yeeg seen doom yeeg yépp. Te xaj bi dafa am feebar yoo xamante ni lu yuutam yooyu noonu dafa am ay kii yu ci nekk, ay sax yu ci nekk. Sax yooyu noonu moom la ñuy inverque, yooyu ñooy dugg seen biir yaram yi ñuy feebar. Léegi feebar yooyu ñuy feebar moom mooy dem ba évacué wu ñoom di leen wàll, ñoom di ñu di leen feebar seen biir, ñoom ñu ñëw di sëy ak suñu Sénégal yi. Ji nga doomu xaraam yi di yëngatu yii yépp nii, ñoom ñoo fi indi feebar yi nii. Ndax ñoom la tubaab bi nungoo ànd ak tubaab bi ñëw, tubaab bi sëy ak ñoom Afrique, feebar bàyyi leen a feebar bi, ñoom ñu théâtre suñu mbokku sénégalais wàllu leen feebar bi.
Mais Babacar, dinañu la laay fal de, yaa ngi so dinañ la laaj li ngay wax, li ngay sulu ñuy garaaw na de Babacar.
Mani la feebar boo mënti gis fii la jóge ci tubaab bi, tubaab bi yóbbu ko Afrique, africain sëy ak suñ doomu sénégalais, suñ doomu sénégalais yooyu ne bàyyanteeg tubaab bi, am ak beneen copain sénégalais sëy ak moom wàll ko ko, kooku dem sëy takkaat keneen wàll ko ko. Feebar bi noonu la ñëwee Sénégal. Billahi wallahi wa taala.
Mais xam nga man.
Nit ki ya xamu leen ni ki Instagram ba muy ñëw Instagram dafa dofoon, dof la defoon, xëy xëy suba ba ngoon jot muy maquillage ndax dof, tubaab la sëyaloon, dof complètement.
Kan mooy Niki? Kan mooy Niki yéen? Kan mooy Niki?
Mi ngi fii ci commentaire yi, barke al mi ngi nii di reetaan di bind Babacar di reetaan. Nit ki dafa sëyaloon tubaab dof complètement la dofoon, bu xëyee suba ba ngoon jot muy maquillage. Léegi la tane rek ñëw nekk ak Sénégal nii bàyyi maquillage bi. Ñoom ñëpp dof nañu seex billaay wal waaye yow man nikkee ngi nii di commentaire.
Kan mooy Niki?
Man lay moo frère, maa lay ziar gayen borom Espagne.
Xam nga sànq maa naan leen bu TikTok amul woon sànq, maa naan leen bu TikTok amul woon, filtre bu amul woon, jigéen ñu bëri duñ ñemee TikTok. Parce que ñoom ñëpp maanaam sëy mu métti mi moo tax tey jii seen yaram yi ras. Maanaam tubaab bi may ne jàmm ci sëy mi. Babacar, est-ce que xam nga loolu?
Déggoo li ma la wax.
Kan mooy Niki?
Tubaab mënu laa boole, tubaab mënu laa boole jox la passeport, jox jëndal la kër Sénégal, toppatoo la ba pare nga wëlbatikuwaat tey jii nii ñëwaat naan tubaab bi daf lay may jàmm. Loolu mënut a nekk. Seex, tubaab bi lépp lum la may da nga ko delloo.
Tubaab mayewul ci zéro. Te beneen bi ci topp mooy ñi ngi xas nit ñu ñuul ñi. Tey jii Seex, dangay gis koo xamante ni jëkkëram day màndi wala muy tux. Mu ñëw fii ni jëkkëram day màndi wala muy tux.
Waaw.
Montaay da ngay am jëkkëri tubaab, guddi jot, àjjuma jot, comme suba la àjjuma, àjjuma jot, tubaab bi taal otoom dem soirée, dem soirée màndi, ñibbi si ci biir kër gi. Bu tijjee bunt kër gi, yaa koy lëng ñëw tëral ko ci kaw lal bi, simmil ko yéreem yëpp, bàyyi ko caleçon bi. Bu xëyee suba teel day saw lal bi, bu sawee lal bi yaay jël yére yim saw ak lépp, dem jël ko dugal ko ci frigo, dem jël ko dugal ko ci lavatrice bi, fóot ko. Soo ko fóotee pare yaa koy weer. Tubaab boobu boo xëyee yaa koy defar café mu naan. Te yow doomu xaram ji, sa mbokku sénégalais moom mooy ñëw di màndi ngay rey sa bopp. Sa mbokku sénégalais moom mooy ñëw di am problème ngay rey sa bopp, ñëw TikTok bi naan jëkkëru sénégalais, sénégalais li mu ma def, sénégalais li mu ma def lan, Yàlla la sénégalais def. Yéen tubaab yaa ngi fii di leen laal ci bun, di leen tëddee ci taat, di leen toroxal, di leen def lu nekk, di leen dóor, di leen maltraité. Ngeen wëlbatikuwaat jël sénégalais bi di ko toroxal. Ji nga góoru sénégalais kenn gënu ko. Problème bi mooy bu fekkee da ngay wax ne à base de éducation daam naa kawar naa ko.
Ay Babacar ak may leen lekk bi wala li.
Yéen barki Seydina Muhammad laa la waxante ne nii tubaab yi gën a yées lu Yàlla sàkk. Billaahi wallaahi wa taala. Góoru sénégalais lañ yëpp rek. Nañ bàyyi góoru sénégalais yi ñu xas. Góoru sénégalais am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal am nañu bon, loolu kenn bañu ko, loolu moom dëkk foo dem am nañu bon. Kër famille boo dugg am nañu baax, am nañu bon. Muy sama famille beneen famille koo mënti gis mooy kër famille boo gis am nañu bon, am nañu baax. Sénégal foo dugg am nañu bon, am nañu baax. Loolu Yàllaa ko def bay laa yombi diini, kenn du ko dindi. Yonte Yàlla Muhammad sax kii nu ko waxee, Abu Lahab moom moo nekkoon papaam bu ndaw, te gis nga ko da koo bañ ba ko muy dee. Àddina fépp famille boo dem am nañu bon, am nañu baax. Wante problème bi mooy nañ bàyyi Sénégal yi ñu bonal. Seex, Sénégal mooy jër gaal gii ñëw fii Europe, rayante, tabax kër dugal la ci, wutal la mindaan, di la fayal courant, ndox ak gaz, di la fayal ndox, di la fayal courant, ndox ak gaz, wutal la lépp.
Wallahi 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 wallahi. Maa ngi seen Bamba ci suuf. Non, tey sénégalais am nañ problème.
Sénégalais boobu lépp moo la koy defal. Te sénégalais bi ci gaal fii lay jël jaal fii gaal ñëw fii Europe, ba pare di joxe départ.
Wallahi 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 wallahi
Tabaski jot mu jëndum xar, xotti fukki yére, te du ci lekk, du ci naan.
wallahi wallahi wallahi
Yow doomu xaram bi nga topp tubaab, nga topp tubaab yi. Tubaab yi lan la leen mënal? Lu dul passeport kese la leen mënal.
wallahi.
Bu leen joxee passeport may leen liberté. Xam nga Seex lan moo gën a metti? Muy dangay gis koo xamante ni tubaab bi da koy may liberté, mu yaakaar ne moom tubaab bi ko may liberté dafa am leneen.
Lu gën a métti
Non, non, tubaab bi dafa bëgg on join life am te bëgguloo ko làqal life am, loolu moo tax mu may la liberté. Te ñun diine dafa ñoo sant ñun boo takkee jabar nga di ko fiire, ndax loolu mooy mbëggeel. Tubaab nag
te li ma gën a métti nag, yaa ngi gis live bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf live bi. Boo doon yàq góoru Sénégal, ñoom ñëpp yéeg di la jàppale. Tey yaa ngi wax tey ji réalité yi am fii, te ñoom xam nañ li ngay wax dëgg la, mais amul benn nit buy taxaw assumé ne Babacar la muy wax dëgg la. Te pourtant boo doon yàq góoru Sénégalais, nga gis ñoom ñëpp ñuy yéeg tey di la jàppale ci yàq si góoru sénégalais bi.
non Seex man,
Te jigéenu sénégalais ñu ngi toog di yàq góoru sénégalais, te loolu du dëgg, du yoon.
Seex man góoru Sénégal yu bëri dañoo yaakaar ni
Waxuma bu kenn sëy kenn ku ne am nga droit sëy ku la neex, mais yem leen si li ngeen di sëy te ngeen bàyyi góoru sénégalais yi ngeen di yàq. Amoo leen droit boobu ne góoru sénégalais yi baaxul.
Seex wuyu ma, xam nga seen góoru Sénégal yu bëri, ma wax la benn affaire. Xam nga lan lañ yaakaar fii? Man booy Espagne ak ñu bëree ba tax jubawuñu, dañoo yaakaar ne man dama bañ Sénégal, fekk man bañu ma Sénégal. Gis nga dëgg bu jotee buñ koy wax, bu fekkee ku góor ki moo deful naka sud noonu, man su ma taxawee fii damay wax dëgg bi. Bu fekkee jigéen moo def naka sud noonu dama koy wax. Wante Sénégal da ngay ñëw di wax li ko arrangé, mu bëgg la tàccu la. Boo waxee lu ko arrangé wul mu saaga la ndey. Bu version bi tourné waatoon léegi tey ci góor ñi, nga tàmbalee gis góor ñi di la saaga ndey, ndax problème àddina doxeewu na am. Àddina nan lay doxee? Àddina dafay dox ci bu dëgg jotee, muy ku law xaq walaw kaana. Nañ ko wax. Bu fekkee problème bi mooy version góor ñi la, version góor ñi la ñu wax ci góor ñi.
Bamba, ñu taal caméra yi s'il vous plaît, bu fekkee mën naa nekk
Bu fekkee version jigéen ñi la ñu wax ci jigéen ñi. Wante bu fekkee da ngeen a bëgg yéen saa bu nit di wax ci yéen lu baax ngeen bëgg kooku, bu nit di wax ci yéen loo xam ne naka sudul noonu yow yaa ngi koy def nga ni kii dafa bon. Àddina doxeewul noonu. Àddina li muy dox muy dëgg. Dëgg moo fi nekk tey, moo fi njëkk. Dëgg mën naa jël escalier, fen jël ascenseur yi.
moo fi mujj.
Yàgg yàgg dëgg moo koy jiitu ci suuf.
Mais Babacar, côté boobu dama koy dagg ci nga dëgg boo koy wax nag, bul xool lu neex doomu aadama, parce que man ni nga gisee ak maa bëri am ay xarit yu jigéen yu am ay jëkkër tubaab, samay xarit lañ, samay wëllëre lañ, mais su ma demee bay wax dëgg, maanaam du ma xool ne am naa xarit comme ni koy Bamba defee, du ma xool ne am naa xarit wala aw ma xarit, damay ñëw rek wax la dëgg gi, mu neex la nga ànd seeg man, mu naqar la nga dem ma dem, parce que bu may ànd ak yow damay ànd ak yow ci dëgg.
Waaw.
Man rus naa man Cheikh Baye Fall ngeen ne man influenceur la, comme ni nga koy waxee, da ngay def live ñu lay suivre, nga gis tey jii ñuy saaga góoru sénégalais, di yàq góoru sénégalais, yow nga ne damaa am xarit bu jigéen bu am jëkkër tubaab tax ma du ma def live défendre góoru sénégalais, ndax lan am naa xarit bu jigéen damay bañ mu dal sama kaw. Non non non, ma àndew maa nit noonu. Xam nga lu may ànd ak yow dëgg, damay ànd ak yow ci dëgg, defoo lu dul dëgg ma wax la ko, mu neex la ñu ànd, mu naqar la ku nekk def, parce que nit kenn yorul wërsëgu kenn, Yàlla moo yor wërsëgu ñëpp.
Et dama ne ngeen bàyyi góoru Sénégal yi ngeen di yàq, di baaxal tubaab yi, di am problème ak seen jëkkër tubaab yi, du ngeen ko wax, di ñëw dañuy saaga. Boo ne góoru sénégalais bon na, bàyyi woo sama papa, bàyyi woo papay Bamba, bàyyi woo papay Babacar, ñëpp nga saaga. Góoru sénégalais baaxul. Yéen a indi feebar bi fii ci Europe bi. Xam naa sama yaram dafa tàng, xaaral ma tagg foofu bàyyi Bamba, xam na ne moom dina ñëw wax lu bari sax avant Babacar di ñëwaat, ñu may ko mu nuyoo, mu am lu mu partagé ak ñun rek, ñu àggale live bi. Bu ñu kenn laay fal nag, te bu ñu kenn yóbbu kër yaa ma di tax.
Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar sànq bi nekk si suuf aussi, mais di ziar Babacar. Je crois que depuis Babacar ma xam ko si kaw suuf si àdduna ba léegi, dama tëddoon di jàppanteeg nelaw, dégg muy développé. C'est la première fois ma kontaan si Babacar mu développé A ba Z.
Merci
C'est la première fois, pour wax dëgg ba Yàlla tax. Dama koy confirmer nag li mu wax. Boo jëlee cinq jigéen, jàppal ni ñeent yépp tubaab bi si bun bi la leen di doyee.
Ah déet, loolu ëpp na, loolu ëpp na, loolu ëpp.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba bi ma yaakaar, sëy bu salte boo xalaat si àdduna, tubaab 80% loolu lay séntu si jigéen bu ñuul.
Ay loolu musiba.
Dama toog barki démb, xoolal, dama toog ba dinaa la xamal nag benn affaire de. Cinq boo ñoom buñ demee.
Gars yi du ngeen ñu toppatal live bi, s'il vous plaît.
Buñ demee Sénégal jël fa cinq jigéen andi leen fii. Boo moytul, boo defoon live, ñan ñoo am jëkkëru tubaab, ñu jëlee leen Sénégal andi leen fii, ñuy souffert wala ñuy dund lu métti, di nga gis ñu yéeg sa live. Man damay jot ay nit si suuf ñoo xamante ni ay jëkkëru tubaab lañu yor, andi leen ba fii, tëj leen si appartement suba ba ngoon ñoom kese. Beneen bi aussi, am na ku jigéen ku fi yéeg sànq, xaw ma Saara, xaw ma patati patata, dégg naa ko mu ngi def live naan ñu jaar si gaal gi ñëpp ay dof lañ ou patati patata. Si enregistré naa ko, jàllale naa vidéo boobu. Xam nga lu gën a bon si àdduna? Waxoon naa leen ko, dinaa leen ko waxaat encore une fois: nekk France, nekk jigéen di jaay taar, di macc ay tuñ, di jaay wes wes, fekk yaa ngi jaay sa sar bi si suuf. Damay généraliser de, waxuma ak moom. Xam nga lu gën a bon nekk France di dundee xaalisu kaaf.
Naa fi Loo nekk Eva, sama doom jaa ngi noonu, namm naa la, yaa si
Li gën a bon, li gën a bon, li gën a bon mooy nekk ba pare. Li ma si gën a métti, dañuy jéem a tuuteel wala di jéem a suufeel ñi jaar si gaal yi, naan ay dof lañ ñu wala u patati patata.
Waaw, mais ndax dëgg, parce que boo na dëgg ñu jàppee la dof.
Parce que ay complexe lañ, ay complexe lañ seex. Tubaab bi la ñuy jaamu, dañuy mar nday kooyu tubaab bi, ay doomeeraam lañ. Boo duggee si site porno yi, da nga leen di fekk foofu, ñoom xaaju gel yépp. Li leen Babacar wax sax, daanaka aw ma leneen lu ma si teg. Ku fi toog di xas góoru Sénégal, nga nekk ak ab tubaab, wóor na ma ne ba wóoru ñu ngi lay katt si bun, parce que loolu rek lañ leen di doyee, sëy bu salte boobu kese. Waxuma ñëpp de, ñu si ëpp.
Waaw.
Kon nañu nekkaat ay nit, xam ni boo ñëwee fii Europe, gaa yaa ngi dawal ndey si avion yi, di toog si banque yi, di dawal si bus yi, di dawal si tram yi, am fulla, am fayda. Ñi jaar si gaal yi, ñoom ñi toog fii France di wes wes, di duur la ka dajale, yor ñu sarab ndeyam. Buñ jaayul ndey seen taat yi, kenn mësu see xëy 2 mois wala 3 mois bu dëgër këcc. Jaayum yàpp kese lañ fi
Mais li ma leen wax sax, am nañ ci plein droit. Bamba, ku nekk mën nga am nga droit sëy ku la neex. Et am ngeen droit sëy ku leen neex.
Mais bul xas Sénégalais bi.
Te ngeen bàyyi góoru sénégalais yi ngeen di defal vidéo, parce que da ngeen koy yàgg di wax, ñëpp toog di leen xool, ngeen koy wax, ñu leen di toog di leen xool, mais bu ñu leen tontoo, bu ñu leen naxari. Parce que bu ngeen góoru sénégalais yi ay baaxuñu, man du ma sëy góoru Sénégal. Tax benn góor sénégalais nga sëy, ngeen am problème, tax na nga taal sa live, du ma sëy góor sénégalais, góor sénégalais.
Wala ñi seetaan, ñi nekk si live Cheikh Baye Fall ay dof lañ, ñu dugg si gaal gi ay dof lañ, dinañ katt sa ndey ba caaka njaay. Yaa ngi France, ñu ngi France. Tant que ñu dugg ndey si gaal gi, maa ngi dund si kaw.
Baal leen, baal leen Bamba, baal leen, baal leen.
Parce que ñi nga am yenn yi ak yebaate la ak fuuy da boo demee ndey seen dëkk yoruñu cottu ndeyam Sénégal. Fii la ñuy door a commencé di wes wes, di jaay ndey daara yu kenn xamul. Maa ngi jégalu sax quoi, am leen jàmm, am leen salaam. Babacar, merci beaucoup encore une fois, fi nga ko teg foofu la.
Baal leen, baal leen, merci beaucoup Bamba, merci. Xoolal, ni wàcc leen température rek, parce que xam naa ne xajoo leen si xajoo leen si ñoom, bu ngeen deree seen kaw dañuy gaañu. Kon il faut ngeen waxtaan ndànk-ndànk rek.
Babacar, démb nga li dégg nga li fi Bamba sulli ñi, xam naa ne waxam métti na. Li koy métti mooy xam naa ne xale jigéen dañoo def seen live ñu ne ñi jaar si gaal gi yëpp ay dof lañ. Bu fekkee wax dëgg moo tax ñi jaar si gaal gi doon ay dof, kon ma xam Sénégal ñëpp ay dof lañ, parce que dëgg moom la Yàlla bëgg, nga bëgg ko ñu wax la ko, nga bañ ko ñu, parce que tey bu ngeen maandu woon yem seen paaw tubaab yooyu, wax dëgg fa Yàlla du ñu wax ak yéen ci lenn. Mais tant que yéen a ngi defal góoru sénégalais di xas góoru sénégalais ne góoru sénégalais baaxul, ah kon bu boobaa gars yi dinañ dal seen kaw. Mi nga tourné waat tamit nga xas ñi jaar si gaal gi boo ne ay dof lañ, ah mais dinañu métti nag vraiment, loolu moom vraiment rafetul. Aca gars yi ngeen tapatalaay ñu bàyyi Babacar développé ñu jëlaat keneen.
Waaw, Cheikh Bamba li mu wax am na solo, masha Allah. Affaire yi moom ça veut dire que mooy ñun ku duggul ci ñun, ñun amuñ ci yow soxla. Ñun amuñ ci kenn soxla ndax tout le monde ñun ñëpp suñuy jigéen lañu. Problème bi daal mooy li may bañ mooy nga dem sëyeeg tubaab pare ci tubaab ba pare ñu wëlbati ko waat di xas nit ñi. Te problème bi mooy nit ñu ñuul ñi dañu xam bu leen Sénégal takkoon sax nga mën a wax dañ leen a takkul. Xam nga problème bi mooy nit ki la takk. Bu boobaa am nga droit nga ni kii dafa bon, wante yow koo xam ne yow gisoo gis Sénégal bu la takk. Problème bi mooy tubaab ngay sëyal, boo paree ci tubaab bi nga ñëw wëlbati ko waat di xas nit ku ñuul ki. Man nag li may wax mooy képp kuy sëy ak tubaab am nga droit nga dem sëy ak sa tubaab, yaa xam ndax loolu yaa suñ borom la, sa bëgg-bëgg la. Wante boo sëy ak tubaab ba pare boo amee relation ak nit ku ñuul, problème bi moom man gis naa fii koo xamante ni fii day ñëw sa laay bi fii nii. Tubaab la sëyaloon tàqale koog moom am faru nit.
Ah
Lan la kan lay waxal moom
ngay làkk de. Ah waaw, demal, dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw, dafa dem.
Cheikh, ziar naa la, client bi laa doon waxal.
kat?
Maa ngi jéggal,
Ah waaw, taal leen caméra, taal leen caméra yi, taal leen caméra yi, taal
Non, ok,
maa ngi jéggal.
leen caméra yi,
Xaara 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 ma xaj.
yaa may dégg Seex bu baax,
taal leen caméra yi. Taalibe Serigne kii Serigne Saliou, taal leen caméra yi.
yaa may dégg Seex, dama ne la
Waaw.
léegi nag problème bi mooy man gis naa ci koo xamante xam nga li ma lay wax, tubaab la sëyal ba pare wëlbati.
Ah de doo bàyyi wuy ma fii, bàyyi boo waxee say wax rek na xam déet. Babacar ne bàyyi di ma dugal nag. Ah non, yow da boo waxee say wax rek bëgguma ko buux, bëgguma yéen nag dañuy xuloo léegi ci live bi. Yow loo wax rek ne xam xaw lan laa xam, bàyyi di ma dugal nag Babacar, bëgguma yii nag. Ah yow soo waxee say wax rek bàyyi di ma dugal nag, nekk ak nit.
Léegi baal ma wax sama waxi bopp, kon amul problème.
Ah bàyyi di ma dugal déedéet.
Dama ne la kooku tubaab la sëyal ba pare jël affaire bi di ko jox nit ku ñuul, ba léegi sax tàqalikoog naa tubaab ba,
Ah
mook tubaab ba tàqalikoo nañu. Fii dossier yi xam nañ lépp ni muy demee, bàyyi leen tubaab yi, am ngeen droit. Man xam nga lan laa bañ, man am ngeen droit li Cheikh wax Baye Fall léegi dama ci d'accord 100%, muy dem leen ngeen sëy ku leen neex. Wante boo leen sëyalee tubaab yi ba pare ngir Yàlla war a suuli, boo leen sëyee tubaab yi ba pare boo leen ñëwee am gelu am faru nit ku ñuul, far boobu boo leen amee moom un mois 2 mois xëy laay fal nit ku ñuul ko nit ku ñuul dafa bon.
leen
Amal droit sëy ak tubaab, yow ku góor ki amal droit takk tubaab, wante bu coow li bëree mooy yamal ca la nga yem.
waaw.
Tam am na benn jour benn xale bu góor bu sëyoon ak tubaab fii ñëw fi naan góoru jigéenu Sénégal yi dañoo bon, te moom day dem Sénégal de di tëdd di xoolal di jël hôtel di ko luyee di tëdd ak ay jigéenu sénégalais.
Ah bon.
Gaayen boobu mi ngi France, barke alquraani karim, te am naa tubaab bi xaw ma ñetti doom te mi ngi France, te day dem vacances Sénégal. Billaay wallaay taala di iri ay xale yu jigéen di leen tëddee. Seex man fii ñu bëri gars yi xam nañ lu bëri, xam nga lan moo nekk problème bi? Muy ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne ay sutura lañ, ndax doomu aadama boo ko suturalee Yàlla suturaal. Waaye am na yu bëri yoo xamante ni ñun dañ koy xam ko dëgg ci suñu tànk noppi, ndax lan? Ndax sutura suñu borom, ndax Yàlla dafa bëgg ku suturaal doomu aadama.
Te dégg naa boo amee tubaab bi doom doo ko yóbbu Sénégal, loolu tamit maa ngi koy dégg gars yi di ko Babacar.
Wante billaahi bis boo leen di yëngal, non loolu beneen passage la. Wante gis nga boo leen di yëngal bañ tëj fii kaas yi, yéen ñëpp da ngeen tëj seen gémmiñ.
Bul toj kaas bi koko.
Am ak doom tubaab, loolu ay procédure la. Tubaab boo amee ak moom doom am nga droit, moo sénégalais beeg tubaab bi ñëpp ci yam. Sa jabar nga am ak moom doom sénégalais bi, loolu dafa am ay bu dee ko jigéen ki fii nii moo fi ëpp doole.
Fi toll nii ay wax ay bal nag, boo ko xamee boo ko xamul ay bal ngay wax ci laaj bi. Xaw ma yaa ngi bàyyi xel, xaw ma bàyyi woo xel, ay bal ngay wax. Ah wàññil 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 li ngay daw bari na.
Waaw, baal ma kii,
Wàññil sa température bi, wàññil température bi.
yóbbu sa doom Sénégal moom loolu noonu sans départ ci tubaab bi la. Tubaab bi bu d'accordul ci loolu noonu, loolu dafa am ay procédures yoo am da ngay jël avocat nga jaar ci ay procédures. Te procédures yooyu noonu boo ci jaaree, bu fekkee tubaab bi da ngeen di sëy, bu fekkee sëyatu leen yéen ñaar, am na procédure yoo xam ne boo fi jaaree juge bi ci boppam moom mooy taxaw far force jox la accord ngay yóbbu say doom Sénégal. Loolu noonu ñu koy wax ñu bëri.
Et da nga tëj sa micro bi. Et taalibe Serigne Saliou bi xam naa dafa bëgg a participer mais dafa faj tëj micro, dafa tëj micro, xam naa jëkkër tubaab la yor, bëggoon na part.
Ok, non, dana am client bu muy waxal, dafa am client bu muy waxal nee na mi ngi ñëw loolu la.
Non, man moom joruma jëkkëru tubaab bi moom mooy bul wax loolu. Ma di pas ça, dama am njaboot, dama am njaboot.
Ah non non, waaw, français yee neex rek mais yaa xam ne aca taal caméra bi.
Ah non, man Non, man damay liggéey moo tax bu man sénégalais laay faral.
Ati ñëwal.
Faraluma benn tubaab wala ku bëgg am jëkkëru tubaab. Je me suis dit que ni lu góoru sénégalais nangu, beneen góor nangu ko ci àdduna.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Dëgg la.
Xaar ambulance bi jàll. Góoru sénégalais boo gis fajar mu yeew di liggéey, jigéen a ko yónni, yaayam a ko yónni wala jabaram.
Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay dëgg
Benn xale bu góoru sénégalais yeewul fajar dem di uti ji parce que dafa bëgg am lu mu amal boppam, parce que lu mu lekk yomb na, góor lu ko yor yomb na.
la.
Waaw, parce que góor bëriwul ay besoin, mais góoru sénégalais boo gis mu yeewu fajar di dem di uti ji rek, jigéen a ko yónni, muy ndeyam wala soxnaam wala jaboot bi mu jiital.
Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay, wallaay, dëgg la.
Ñun suñu góoru dëkk yi rek la ñoo amuñu beneen góor bu dul suñu góoru dëkk yi.
Non, nga lu am solo ndeysaan.
Nit ku nekk la nga am loolu ngay tiitaroo.
Dëgg la.
Ñun suñu ndey ak suñu baay dañoo ñëw fekk ñuy sëy ak suñu baay yi, ñu nekk ay sénégalais, ba ñun ñi ñu mën cee judd nekk ay nit ñu baax, ñeewuñu kenn, nawuñu kenn.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay, wallaay.
Loolu laa amoon loo xamante ne dinaa ko ku xeeb nag la nga doon, ku xeeb la nga doon daa fekk da nga cee gën a ndaw.
Merci, merci, merci beaucoup, merci,
Parce que ñun ay sénégalais lañ, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, amuñu lu dul suñu góoru dëkk yi tamit.
merci,
Te nag ay Baay Faal dëgg lañu am nag, ñu mën a yor jigéen nag, ñoo lay yor ba nga jàpp ne góoru sénégalais doo nga gën nag.
merci beaucoup, merci beaucoup.
Dëgg rek, man de ci ñoom laa doon sëy, nekkatuma ci sëyatuma de, waaye su may sëyaat ci ñoom laay sëyaat.
Waaw, loolu Yàlla koy dogal.
Découragé wu ma, wuy ma, découragé wu ma ci ñoom, découragé wu ma ci sama góoru dëkk.
Sëy ni muy amee noonu la tàqali ko amee, bu tàqali ko amoon lu rafet.
Ñëpp yemuñu. Ki la takk tey ji ngeen divorcé, mën nga Yàlla mën na laa boole keneen ku ko gën. Amaana seen kii moo jeex.
Seex, jigéen bu am expérience a ngi nii, Seex.
Ma amaana seen affaire moo jeex, parce que say bakkan la.
Merci beaucoup, taalibe Serigne Saliou.
Ay amaana sax nit ku baax nga doon sëyal, mais seen affaire bu jeexee day jeex. Ça veut pas dire que dafa bon.
Wallaay, wallaay, dëgg la. Bu mu tax bu fa sëy bi yemee na fa yem rek.
Bonul,
Même bu góor gi génnul wax te naa la xamal leen, sëy yu bëri am problème, jigéen ñi rek ñooy génn di wax.
na fa yem, bul généraliser ñëpp.
Jigéen ñi nag ñoom ñooy génn di wax, te góor ñi xam nañ lu bari loo xamante duñ ko wax, parce que boo gisee duñ ko wax, maanaam njaboot gi.
Góor ñi tamit, góor ñi tamit dañuy dund loo metti de. Da ngay gis jigéen bu daggal saaga jëkkëram. Cheikh, déglu ma, góor ñi ñoo gën a am ay jafe-jafe. Góor ñi dañuy muñ lu metti seen biir sëy, ci biir ak jigéen.
Xaaral ñu ne ma jëlal Mor Mbaye, Mor Mbaye, waaw.
Ji ngay gis góor boo xamante ne day nekk ci.
Ndaw ji intelligent am ak xelam, xam nga la nga ko mën a contesté muy man dama doon sëy ak nit, wante ki ma doon sëyal xëy na moom moo bon ba ma tàqalikoo moom, wala xëy na Yàlla moo jeexal sëy bi. Wante teewul sama jëkkër man bu bonee, su ma tàqalikoo moom du ma jàpp ni góoru Sénégal yépp noonu lañ mel. Dinaa dem tantewaat sax ba tasanteeg beneen góor boo xam ne moo gën ci man.
Wallaay, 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 wallaay.
Loolu mooy nit, loolu mooy expérience, loolu mooy àdduna. Ndaw si boo ko xoolee ko am expérience la, ku ñu yar ci àdduna la, ndax c'est très importance li mu wax.
Defal demande yow, defal demande maa fi,
Même góor ñu bëri dañ leen di dal, dañuy indi fii jabar fii ci dëkk bi ba pare jabar jooju war leen, ñu ni jabar yépp a yam, duñ takkaat jabar, duñ nangoo takkaat jabar ci dëkk bi.
defal demande.
Loolu àdduna doxeewul noonu. Foo gis ku bon am na ku baax, foo gis ku baax am na ku bon.
Wallaay, wallaay, wallaay,
Wante problème bi mooy nit ñi nañu jiital xel ak xalaat, di jiital expérience bu baax.
dëgg la.
Wante Seex, ñii fi sëyaloon tubaab bi xaaj bi yëpp dof nañu, dañoo nekk fii di kañang kañang rek, xëy puudaru pastelu mel ni golo gu ngas, seen yaram yaa ngi mel ni mbëtt mu teg dara.
Ah, mais lan moo leen def loo?
Comme première nawet bi, mbëtt yooyu doo ko génn noonu ci première nawet bi, mbëtt yooyu doo ko génn ci première nawet bi, noonu seen yaram bi mel, noonu la seen yaram yi di mel. Te kenn du ci mën a toog na te maquillage wul. Ku ciy toog da ngay teg puudar ci sa kaw. Doomu raam yi ku ci tegul puudar ci sa kaw doo nekk nit. Nekk leen nit, ngeen bàyyi suñu góor ñi.
Babacar, maanaam boo leen baalu duñ mën a yéeg ci live bi nag, baal leen de del wax naa ko ñu mën a yéeg ci live bi.
Baal naa leen.
Mais kii lan la ko tubaab yi def yow?
Non, non.
Kokal la.
Yow moom.
Man mii, man ba ma juddoo ba léegi musuma am sa gelu tubaab bay takkanteeg tubaab far Yàlla. Man Yàlla suturaal na ma, alhamdulilahi rabbil alamin.
Maa fi la gazelle.
Man tubaab waxuma ak moom dara ndax daa xeeñ.
Xam nga la gazelle, waxuñu dara pour xas benn tubaab, xasuñu benn tubaab, parce que tamit ku si nekk tamit yaay xool ku la Yàlla boole nga sëy ak moom. Ku nekk yaay xool ka nga bëggante nga sëy ak moom. Mais ngala tey jii yemal ci sëy bi ngay sëy ak moom. Mais da ngay gis ay jigéen yoo xamante dañuy ñëw di dal ay góoru sénégalais, ñu ne góoru sénégalais yi de baaxul, góoru sénégalais yi de mënuñoo yor jigéen, baaxul, di leen saaga quoi. Sànq rek am na ko fi yéeg mu ne góoru sénégalais yi dañ lay wàll feebar, mënoo comprendre, te loolu du dëgg, du yoon, ci loolu lañ waxtaan nag, mais waxuñu.
Waaye Cheikh nag, dinaa la wax benn affaire. Gis nga, muy tubaab baak nit ku ñuul ki ñoo yem. Maa ngi nuyu ki ci kaw.
Babacar.
Mais gis nga, parfois aussi sénégalais yi dañuy def lu métti xale yu jigéen ñi ba dañuy respecté wu ci nit ku ñuul yi, mais du ñëpp en fait.
Ñu ngi lay fay. Tubaab beeg nit ñu ñuul ñi yamuñu de. Bu ñu yamaleeg tubaab yi, dafa ndànk, bu ñu yamaleeg tubaab yi.
Ñee duñ ay jullit, julli wuñu, sangu wuñ farata, buñ dayee duñu laabu, buñ sawee duñu laabu, nekkuñ ci lu baax, ju defuñu dara lu Yàlla santaane. Bu ñu yemalee tubaab bi, ñun dañoo topp Seydina Muhammad gën di mbindeef, dañu julli, dañu woor, dañuy sangu farata, dañuy sangu suñ yaram bi ba ñu set, di tëdd fu baax, di jaamu Yàlla. Bu ñu tëkkalee tubaab bu naan ñoo yam, yamuñu de.
Waaye yow léegi yow déglu Yow déglu ma, yow moomu def sa casquette, yow tubaab yi nga xam ne ñu ngi taxaw toog tuub tuub benn.
Waaw.
Ñaar ñoo la gën a jullite.
Ay.
Ñett, ah, nit ñaa ngi ñu ngi julli, ñu ngi woor, bu waxtu julli jotee tubaab yaa ngi julli. Yow li nga gisul mënoo koo wax parce que gisoo ko. Bul juger ne tubaab bi buñ tuubee duñu laabu, buñ kiyee duñ def loolu, bu wax loolu parce que tamit yow xamoo, danga cee teg sa bët.
Yow nit ku ñuul julliwul moom. Man daal wax dëgg fa Yàlla man mënuma comprendre sénégalais quoi.
Non, tey moom di nga tontu, dama lay laaj ndax danga cee teg sa bët.
Wuyul Babacar, wuyul.
Yow ban sénégalais moom moo, yow ban tubaab nga gis fii tubaab bu tuubee moom moo dem pratiquer boppam, dem ba lire bible bi, tuubal boppam, topp pratique bi. Wante yow sénégalais yi nga gis fii nii, boo demee nii première ma kii bi nu ñu koy waxee di sax, concours bi amoon Maroc barki démb dongu, sénégalais jël deuxième, xaw ma troisième, xaw ma première, concours bi amoon. Sénégalais ñooy number one ci jaamu Yàlla fii.
Yow tubaab yee la gën a jàng. Tubaab yi di jàng xasaayit, tubaab yi di julli.
Waa léegi ban loolu lañ la ko weddil.
Waa léegi pourquoi nga taxaw wax ne tubaab bi ci boppam duñu julli, duñu woor, duñu def li lool, nangu lu ma la ko.
Yow soxna si, yow mi soxna si, yow àddina bi mi ngi nekk ci 18 milliards virgule nangami million la nekk. Te àddina bi yépp laa la wax, 18 milliards virgule nangami million la nekk. Te 2 milliards ñoom ñoo ci nekk.
Joxe li yow. Ña ngay jàppale seen biir de, ña ngay jàppale seen biir, Babacar.
2 milliards. Loolu amul problème, ñoo xam kenn
Waaw waaw.
Mais laaj ko moom dafa am jëkkër tubaab.
ku nekk na jël sa coolalan ko wékk fa ngay wékk. Non, xaaral bala maa ñëw ci loolu. Di nga àddina bi mi ngi nekk presque 18 milliards virgule nangami doomu aadama moom la nekk. Te tey jii nii ab kii jullit yi 2 milliards lañ ci. Léegi yow boo ko calculé tey jii nii presque 16 milliards yëpp, presque lépp ay ñii ay juif lañu, ñii ay yéefar lañu, ñii ay chrétien lañu. Kon noo ñu mën a tëkkalee ñun suñu biir?
Yow tubaab yi buñ doonee chiffre, doon yéefar, doon kii, ñoom ñoo la gën a gëm Yàlla parce que xamalan la dinañ aider nit ñi.
Waaw, kii fu mu jógee moom?
Dinañ aider nit ñi, dinañ leen jox ñu lekk, dinañ leen jox ñu naan, dinañ leen suturaal. Man je suis contre, je suis contre nga taxaw di juger li nga xam ne nekkul en fait, parce que yow li ngay wax c'est pas réel.
Ci ban contexte? Ci ban contexte laa wax?
Parce que da nga taxaw ne way tubaab yi dunu ay jullit. Je suis d'accord que dunu ay jullit, mais parfois est-ce que yaa ngi comprendre?
Ok.
Mais tey mënuma comprendre nga taxaw ne waa tubaab yi dañu mel ni, dañu mel ni, dañu mel ni. Je suis pas d'accord parce que tey bu ñu demee Touba, tey tubaab yi ñu ngi fa nekk sol ay kii di def ay xasaayit.
Mais Babacar, man naa ñëw ba avant Modou ñëw.
Ok. Non, ndaw si bala ngaa mën a ñëw, xaaral tuuti ma wax ak ndaw si ni.
Am da nga koy tontu.
Xam nga ndaw si lan lay waxee ci wàllu aide, wàllu lépp. Angleterre fi ma nekk, aide bi macha Allah, foo la am aide, boo fa amee ay njaboot da nga ci xam dara.
Oh.
Wante am na yoo xamante ni moom dafay jaawale loi ak droit. Loi ak droit ba da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu rek, déglu rek.
Non, je ne juge pas. Vas-y.
Tubaab, ñaata tubaab ñoo doon xëy jóge ci kaw balcon di daanu ci suuf di xaru, wala ñu jël seen bopp tiire seen bopp fital, wala ñu rey seeni doom pare rey seen bopp.
C'est pas pareil.
Doo déglu rek ngir Yàlla war a suuli pour nga am déglu ndax nga am xam-xam.
C'est pas pareil.
Boo gisee xam nga lan moo waral?
Xam-xam man ngay jàngal man mii.
Non, waa da ngay déglu rek. Àddina bi ñëpp dañ leen di jàngal. Boo jàngul woon doo xam. Man mii su ma jàngul woon du ma xam. Mor Mbaye mii noonu, Cheikh mii noonu ak ñi seetaan live, àddina bi ku jàng xam.
Vas-y.
Te far force da ngay continuer jàng. Da ngay am mentalité bu baax nga déglu. Beneen bi ci topp dama la wax ne Cheikh ñii dañuy jaawale droit ak loi. Gis nga li gën a bon ci àdduna mooy ñëw ci dëkk te jàngoo droit. Man bu ma ñëw Italie dama jàng droit, jàng loi. Gis nga dëkk bi boo fi nekkee dañuy wax ni loo xam ne dañ koo woote assemblée nationale muy ay droit. Droit yooyu noonu ñu teg ko ci dëkk bi, képp ku nekk ci dëkk bi nga dem jàng say droit, yow nga dem jàng say droit, xam droit dëkk bi ni muy doxee. Dëkk tubaab bi dañ fay teg ay droit yoo xamante ni jigéen moo fépp doole, xale moo ci topp, xaj ñëwoon, góor doog a ñëw. Léegi loi yooyu noonu ñu teg fii nii, góor jigéen ak xale ak jigéen la ñuy favoriser teg ko ci kaw nit ñi. Léegi droit yooyu noonu tey jii bu ñu favoriser nit ki, ça veut dire que dañuy jàpp ni yow dañoo bañ, ça veut dire que dañuy tane waa Afrique, tanewuñ Afrique de. Li ñu leen tanee mooy droit yoo xam ne ñoom dañ koo teg ni di ko doxal. Droit yi tubaab bi sax d'accorduñ ci. Am ak nit ki doom, déglu ma rek, tubaab bi de, déglu ma, déglu ma, déglu ma, non, déglu ma ba pare li ma bëgg a wax, déglu ma ba pare li ma bëgg a wax.
D'accord. Je suis d'accord avec toi. Je suis d'accord. Non, tu fais un point là-bas, ma tontu la. Tu fais un point là-bas, ma tontu la.
Non, da ngay def point foofu ma tontu la.
Non, boo ma dégloo rek dégg dëgg, déglu ma, déglu ma pare ma tëj sama micro bàyyi la nga wax.
Mais il faut ngeen dégloonte, gars yi mën affaire bi mën a yaatu, il faut ngeen dégloonte, il faut ngeen dégloonte, s'il vous plaît.
Merci beaucoup. Seex fii tubaab day tabax këram, Seex fii tubaab day tabax këram ba mu egg, takk jabaram dugal ci biir. Am ak moom ñaari doom, tubaab bi xëy tàppaas ko, jël paaka, jël loxoom, jël paaka dagg loxoom. Woo police. Police ñëw jàpp ko góor ki dem tëj ko. Ñu def certificat, ñu dem hôpital, ñu defal ko certificat, defal ko lépp. Tubaab bi dem kot, ànd ak moom dem kot. Ñu xëy génne tubaab bi kër gi, jël ko jigéen gi fat ko ci biir kër gi, te fekk jëkkër jee moomoon kër gi. Ñu xaaj bien yëpp ak kër gi yëpp jox ko jëkkër jee xale yi. Ànd ak moom dem kot, ku jigéen ki gagné procédure bi, tubaab bi perte complètement. Gis tubaab bi yëpp xobiles yi ngay gis ni ñuy taxawaale ci mbedd mi di mandi di tux di gens, xaaj bi yëpp loolu lañ leen teg. Ñun fii réew mi dañoo xam ni muy doxee, xam nan lay dundee ak ni muy doxee. Fii tubaab yi bëri koo ci wax takk jabar mu ni moom takkuma jabar. Te Ronaldo ngi nii multi de milliard millionnaire la à dollar. Semaine bi kii weer wii di ñëw la war a mariage. Am na ñeenti doom te mariage te musul woon a sëy takk sëy. Ndax dem na ba doog am ci jabar ji confiance doogu nungoo pour takk sëy. Joueurs yi ngay gis fii Seex ñu nekk ay joueurs yëpp ay multi de milliardaire. Joueurs yi yëpp nga fi gis, kan moo fi yor jabaram di sëy pa sëy? Kenn sëyu ci. Ronaldo weer wii di ñëw la war a sëy. Te ñaata doom la am? Am na ñeenti goos. Te multi de milliardaire la. Dimbali leen ñu booy, ñun xam nañ dëkk bi ni muy doxee.
Non, mais toi, tu es malade en fait.
Aja may leen
Tu es en personne tarée.
Waaw, merci beaucoup. Sa Yàlla na sa
pour
Parce que tu sais pourquoi, tu
papa jur dof bu mel, Yàlla
lan moo tax kii dafa dof, lan moo tax
sais pourquoi,
na sa baay,
nga dafa dof?
xam nga pourquoi dafa dof?
Yàlla na sa baay, Yàlla na sa baay du, Yàlla na sa baay jur dof bu mel ni man.
Ah, parce que moom mi en fait moom dafay comparer en fait des trucs de milliardaires avec des trucs ñi nga xam ne dañuy nekk, parce que yéen seen débat en fait dafa nekkoon ci sëy ñiy sëy ak tubaab yi, sénégalais yi nga xam ne, Cheikh, tu me laisses parler, sénégalais yi nga xam ne dañu ñëw fii marié ak nit ñi fii, ku nekk ku fi ñëw ci dëkk bi di nga jàng droit dëkk bi, parce que boo jàng droit dëkk bi doo am kayitu dëkk bi.
Jërëjëf.
Que nga sëy ak nit ku ñuul ki, nga sëy ak ku weex ki, nga sëy ak ku ñuul ki, nga sëy ak naar bi, ak koo mënti sëyal, di nga jàng droit dëkk bi. Mais gis nga moom dama bëgg mu comprendre que mu doon tubaab beeg nit ku ñuul keeg arabe beeg naar beeg ku mënti doon, parce que fii ñëpp ñoo dox. Fi nga nekk foofu ñëw naa fa, xam naa dëkk ba ni muy demee, parce que je n'ai pas mal voyagé. Mais am na yenn mots yoo xam ne boo koy wax il faut nga seetaat waxin bi, parce que déggin bi dafa ñaaw.
Waaw, mbaam lay faral.
Mais dama lay laaj benn affaire, yéen xale yu jigéen yi sëy ak tubaab yi, lan moo tax yéen bu ngeen amee problème ak tubaab yi du ngeen ñëw taal seen live di dal ci kaw tubaab yi?
Mais Cheikh, ku nekk non Cheikh, vas-y.
Lan moo waral loolu? Waaw, mais dafa nag même du ma may ma wax. Benn, bu ngeen amee problème ak tubaab du ngeen taal seen live ngeen wax ko. Bari na fi mosoo gis benn jigéen bu am problème ak tubaab bi ñëw taal live am wax benn. Seen jëkkër yi ngeen am yéen bi ngeen mos a génn seen jëkkër yi di ànd ak ñoom. Ñaar, lan moo waral loolu?
Cheikh, Cheikh, ku nekk ak sa vie privée.
Te jigéen ñi dañuy génn seen jëkkër di doxantu ak ñoom, mais lan moo déggante sànq mi def live nee naa sama xarit yi bu leen gis seen bopp si sama live, parce que am ngeen jëkkër tubaab, même ma tuuti, parce que xam naa leen bu baax, am ngeen jëkkër tubaab, xam nante nañ, mais mosuma gis nga def benn vidéo.
Cheikh, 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 d'accord. Non, duma ci gis sama bopp.
Yow doo sax def TikTok vraiment, yaa ngi dégg nga def TikTok, mosuma gis nga xas
C'est la première fois ma yéeg ci live.
Moom
C'est la
góoru sénégalais.
jëkkëri tubaab, moom Seex jëkkëri tubaab la yore moom.
Jëkkër tubaab la yor, mais
première fois ma yéeg ci live. C'est
Waa léegi lan moo tax jëru
nag moom du xas góoru
la première.
jëkkëru tubaabam bi?
tubaab, moom góoru sénégalais moom vraiment dama koy waxal.
Waa léegi waxuma day xas góoru Sénégal, lan moo tax jëru jëkkëru tubaabam bi mu publier ko moom?
Non, man sama jëkkër duma ko publier. Xam nga lu tax? Dama koo làq fu làq àggul. Parce que dafa déglu ma.
Ah, màggatum ñaañu koro moom kenn du ko génnee ci mbedd moom.
Non, du màggatul ko rajo koro. Man ki ma am 29 ans la am.
Màggatum ñaañu koro moom kenn du ko jël di ko génnee ci mbedd moom.
Déglu ma wax la. Déglu ma, man xale bu ndaw laa am.
Ma xale bu ndaw génnee ko.
Premièrement duma ko génne, tax ma di ko génne?
Ah, ku fiy làq sa jëkkër, sa jëkkër daa normalul.
Ma waa bàyyi ma làq sama jëkkër, làq ko fu ko làq àggul.
Mais am leen ko
Yaa ngi dégg?
Màggatoo ñaañu koro ku ko am doo ko génnee, maa ngi lay dégg.
Ah, premièrement Cheikh, gis nga sénégalais duma ko xas, parce que sénégalais moo ma jur, sénégalais moo ma defal lépp.
aha.
Lu ma am tey Sénégal laa ko def. Parce que man taalibe Serigne Saliou laa, sama jëkkër sax Serigne Saliou laa ko tuddee.
Dëgg la,
Kon am na yenn yoo xam ne en fait sutura dafay am ci kii, parce que nanguwuma nit kuy ñëw ci ay kii di weer sa jëkkër.
dëgg dëgg. Mais lépp lépp ñoom la rek, lépp lépp ñoom jigéen ñi la. Xam nga bu jigéen sañee toog ci live na góor Sénégalais yëpp benn baaxu si.
Mais nangu na ñun parfois dañuy juum. Non, non, loolu je suis pas d'accord.
Te xoolal dañuy jël benn photo xale bu góor na dugal ko seen compte yi da bàyyi ko fa, ku leen gis yaakaar ne kooku mooy seen jëkkër nag.
Kooku sama rakk la, kooku sama rakk la, c'est mon petit frère. Kooku sama rakk la. Yow fi mu toll sama compte nga nekk noonu di wër sama jëkkër, doo ko gis. Kooku doo ko teg bët. Di nga wër ba sonn, di nga wër ba naax.
Waaye doo ko.
Benn xale bu góor la ñuy jël dugal ko seen biir compte yi ba ko fa, ku leen gis.
Ah, maanaam dañuy mbubboo xale bu góor bi.
Dañuy jël benn xale bu góor mbubboo ko seen compte yi ba ko fa de. Xale bu góor boobu mooy dof bi nag. Léegi ñu bàyyi ko fa, mu yaakaar ne ko gis yaakaar ne mooy jëkkër ji fekk.
Cheikh. Cheikh.
Eh Mor Mbaye, dafal Mor Mbaye dawalal balaa ala tànk Bamba di ñëw.
Waaw, bala may dawal, parce que man moom su ma dawalee ay bomb rek laay wax da bomb.
Non mais kon bàyyi Mor Mbaye mun xam naa boo siifee doo gaaw a wàccaat, bàyyi la Mor Mbaye mu dawal, mu ngi si biir. Eh Mor Mbaye, bismillah sama waa ji Seydi Tina aca bismillah Mor.
Asalaamaaleykum, maa ngi bëggee ñoom Babacar Bamba.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Mor, ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Baax Mor Mbaye.
Bon, boobu ba léegi maa ngi déglu seen kàddu yi, macha Allah, li ngeen di développé c'est tellement intéressant. Actuellement mooy def buzz ci TikTok bi.
Merci.
Voilà, mooy def rire. Bon, Sénégalais, déjà damay ñëw si kaw Zara. Déjà moom dafa am dépression. Zara moo ngi France, maa ngi France. Yaa may dégg? Man damay ñëw pour défendre képp kuy faatu faatu, mais tey bu nekkulee si dëgg damay carrément ñëw wax ne nekkoo si dëgg. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Déjà Zara, li ko gën a métti si àddunaam, li ko gën a métti si àddunaam.
Sa nijaay Nijaay ngi France, boole si loolu.
Way, ñoo ngi France. Zara, li ko gën a métti si àddunaam mooy moom jëkkëram bi mu doon sëyal Paris, sénégalais la comme moom, mais Zara daf ko yóbbu police, da koy yóbbu police deux fois. Troisième fois bi, jëkkër ji fase ko. Jëkkër ji bi mu ko fasee dem takk meilleur ami ki nga xam te ni Zara mu la doon àndal matin, midi, soir. Zara mu la doon àndal, waa ji moom la dem takk.
Ah bon, ah bon.
Ñaaw na, ñaaw na.
Bi ko waa ji takkee di génn ak gel bi lu neex si Paris. Loolu moo tax gel bi am dépression bopp, moo tax tout le temps day live. Loolu moo tax supporté si àdduna. Gis nga Zara instant bii nii.
Gars yi Damay puub, maa ngi ñëw.
dafa soxla. Déglu leen ma, dafa soxla ndimbal instant bi pour dem Sénégal wax ak ay mbokkam. Déjà yaa ngeeg ñaari doom instant bii nii, yaa ngeeg ñaari doom instant bi, liggéeyoo, aide ngay dundee instant bi, yow sa ñaari doom ak yow Zara. Moo tax tout le temps mu ngi taal live. Ak bu gisee xale bu góor bi dugal story snap moo gel bi, Zara instant bi day tëb dal. Moo tax instant bi fii ba kere muy dee, fii ba kere muy dee, du musa bàyyi live fii muy def. Fii laa leen ko waxee, dafa am dépression, nañ ko jàppale te Yàlla tax. Je suis en France, tu es en France. Bu fekkee li may wax amul, envoyé message ngeen ma lay wax amul. Yaa ngi may dégg? Boobu léegi bëggoon naa taal live, mais sama location dama ni naa bàyyi mu suuf parce que ay détails jigéen sama yoon nekk. Xam nga tamit boo amee benn Sénégalais bu njool bëgg la te Yàlla tax, mais bu ko yóbbu police, deuxième fois bi ko yóbbu police, waa ji c'est la fas génn takk sa meilleur ami ki nga xam te ne yow mu nga doon àndal matin, midi, soir Paris, kooku la takk. Moo tax instant bi da nga am dépression, moo tax tout le temps yaa ngi attaque, parce que xale bu jigéen bi boo ko attaqué bu yóbbu la police, kooku moo la gën a valable Paris fuuf, moo la dàq liggéey, moo la gën a xam ngay tàggee. Xale bu góor bi nag amul sa temps, parce que xale bu jigéen moom boo ko xoolee bal mu koy door de plainte, amul sa temps. Gars yi comprendre ne que te Yàlla tax bu leen ko waxaat dara instant bii nii.
Ay ay, réew mi yëngu na tey de.
Mais yow, est-ce que yow doo Doo ko jéem a soutenir aussi, parce que jigéen la, elle est sous dépression aussi.
Bu leen ko waxaat dara uy ma. Soxna si soxna Si, soxna si, écoute-moi. Koy soutenir day fekk koy soutenir day fekk carrément mu bàyyi doomu dëkkam yi muy yàq, di bàyyi góori Sénégal muy yàq.
Je t'écoute.
Yaa ngi may dégg?
Góoru sénégalais nag moom nu mu ko yàqee Yàlla.
Man awma kenn ku ma soutenir. Non, da nga may déglu rek ma expliqué. Depuis tout à l'heure yaa ngi wax. Instant bi dama leen mayoon ba ngeen wax ba pare ba soog a ñëw jël cas bi développé. Yaa ngi may dégg? France fii nii amul kenn ku fi génn ak jëkkëru tubaab wala amul kenn koo xam te ni say problème say nekkul te nekkuma au courant. Xam naa bu baax a baax, je connais très bien. Deuxièmement bi mooy, deuxièmement bi leen wax fi képp ku fi am jëkkëru tubaab day fekk tubaab bi day dem ba am ba yor yenn âge yi nga soog a ñëw sëy ak moom. Te boo amee jëkkëru tubaab, tout le temps da ngay dem sa morom Sénégal mu la koy caw, parce que tubaab bi ñoom desa noonu dëgër déjà. Kon nag boo leen di wax góoru Sénégal yi nii, góoru Sénégal yi bu yàggee bu ñu fi dañuy génn ñu wax arrêté leen, s'il vous plaît. Dama bëgg ngeen arrêté, arrêté leen.
Fekkee da ngeen a bëgg jëkkëru Sénégal bi suñu amu ko, ngeen dem ci tubaab bi. Te jigéen bu fi génn ak tubaab, intérêt moo tax nga dugg si. On se dit la vérité. Ay Cristiano Ronaldo yi ngeen gis yëpp, tubaab yi am xaalis yëpp, ba leen di dem bay mariage, dinañ dem ba am quatre doom wala cinq doom. Ban gagné confiance si xale bu jigéen, ban gagné confiance si xale bu jigéen. Déglu leen ma très bien li may wax, dama ko xam. Mais jigéenu Sénégal ngay gis génn ak tubaab benn un mois, benn un mois, 3 mois rek di cabax.
Danga koo bëgg.
Amu amour amu fa, papier moo fa am ak belle fille ak nationalité ak ñëw bëgg am salaire bu baax. Léegi tubaab bi esclave la lay jàppee si biir kër gi. Esclave la lay jàppee si biir kër gi.
Yow, tu es venu pourquoi en fait? Toi, tu es venu en Europe pourquoi?
Non, écoute-moi, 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 s'il vous plaît. Depuis tout à l'heure, je suis en train de parler, je t'écoute.
Ay laay bi rax na tey de,
Non, mais je t'écoute là. Tu es venu pourquoi
Écoute-moi. Non, écoute-moi.
laay bi rax na.
en fait? Tu es venu en Europe.
Non, écoute-moi, écoute-moi.
Tu as laissé ton pays pour venir ici
Non, écoute-moi.
Jarbaatu Bamba la nag, bàyyi leen ko
C'est
parce que tu étais dans le
xel.
moi qui parle, ok?
merde. Tu vécu dans le merde en France, au Sénégal, et tu es venu en France donc. Donc pourquoi? Pourquoi tu es venu là? Et tu es en train d'insulter les Blancs. Pourquoi en fait?
Mais pourtant, toi aussi, tu vivais de la merde là-bas, hein.
Non, non, non. J'ai pas insulté personne.
Mais c'est pareil comme toi, tu vivais de la merde là-bas, hein.
Si,
Écoute-moi, écoute-moi. Tu commences à
moi aussi, je vivais
C'est
écouter les paroles comme ça,
dans la
pareil comme toi.
quoi.
merde. Bien sûr, je suis
Écoute-moi.
Mais la
d'accord.
Oui, ma, oui, ma, oui, ma,
façon
Je suis d'accord que
oui, ma.
dont tu parles, la façon dont tu parles, la façon dont tu parles,
je vivais dans la merde.
Non, déglu ma.
ça se voit que c'est toi la merde.
Mais je suis d'une merde. Je
Eh,
Ah, mais
suis
la calme
Écoute-moi, écoute-moi.
effectivement, la façon dont tu parles.
d'accord.
calme, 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 calme,
Je suis d'accord
Là, tu
calme.
que je suis dans une merde.
commençais, tu me commences à énerver comme ça, quoi.
Non, calme, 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 calme-toi. S'il vous plaît, calme-toi.
Tu vois, tu me commences à énerver.
Calme-toi, calme-toi, s'il vous plaît.
Ok? Da nga may déglu rek. Da nga may déglu rek ma développé.
Mor, maa la ñaan benn affaire Mor, maa la ñaan benn affaire, une minute quoi, soxna si.
Calme-toi.
Xam nga seen àdduna yéen, man ni may wax naan da ngeen a sëy tubaab
Calme-toi.
Non.
bi, da ngeen a dof, da ngeen a dof. Mor, may ma tuuti rek, da ngeen a dof wante dëgg la. Xam nga lu tax? Muy yaa ngi toog fii di merdeloo suñu dëkk bee te ñu nekk dëkk bu baax. Àddina bi yëpp gis nga tubaab yi ngay France gii ngay gis naan merde dañoo
Non, ku wàcc ki kan ma wàcc ki si
Voilà, merci beaucoup. Wàcce ko.
Seex bu ko kenn wàccee da
modérateur bi?
Non, wàcce ko, wàcce ko.
bàyyi leen ko mu ñëwaat ci live bi mu déglu li may wax.
Non, modérateur bi du ma lii de.
Bu ko kenn wàccee, modérateur yi, bu kenn wàccee kenn.
Non, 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 non.
Seex, dafa am wax yoo xamante nii ni
Bu ko wàcc, bu kenn wàcc kenn, kan ma wàcc ki même bu.
Seex, dafa am wax yoo xamante nii ni jigéen waru koo génnee ci làmmiñam. Suñu pays bi nekkul pays bu merde. Tubaab yi ngay gis nii nii nii, muy américain ak anglais yeeg français yeeg italien, espagnol yi, seen dëkk yi amuñu dara, amuñu benn ressource. Lépp luñ mën di am Afrique lañ ko jëlee. Danga naan bu nekkee suñu njiit yi ñoom ñoo nekk dans la merde, ndax ñoom ñoo defaru suñu dëkk ba toppatoo ñu, wante ñun suñu pays nekkul pays de la merde. Danga naan njiit ya fi nekkoon ñoom ñoo nekkoon di martaadu tubaab bi, nekkoon de la merde, wante ñun suñu dëkk bu ñu amoon ay njiit yu baax, kenn duñu gën la dëkk ci àddina bi. Suñu pays nekkul pays de la merde. Pays bu baax la, pays bu jullite la, pays bu normal la. Ñu am ay ressources, am zircon, am courant, am fer, am lépp lañ am. Lépp luy nekk ci dëkk am nañ ko. Wante njiit yu bonoon moo taxoon Sénégal nekkoon pays de la merde. Wante Sénégal buñ gëmoon seen bopp, am njiit yu baax, nu ngu ñoo def dara, toog seen dëkk, ressource, barke alqur'aani karim, tubaab bi suñu dëkk la ñuy ñëw di immigré. Bàyyi leen di wax wax yoo xamante ni ji nga way wuy daaneel gaal, kenn du ko way taat tefes. Sénégal gee nga jógee, bu nekkee pays de la merde, da nga naan man sama kër bàyyi pays de sama kër bàyyi, kër bàyyi de la merde la. Loolu ngay wax, da nga naan man kër sama kër bàyyi bi ma dëkk, kër bàyyi de la merde la. Wante ñun suñu kër bàyyi nekkul bàyyi de la merde. Ay bàyyi jullite la, ñuy julli ci jullit, liggéey, am diine, am l'islam, toppatoo ñu ba ñu màgg, jàngal ñu diine, ñu màgg dem liggéey.
Mais bu ngeen bu leen ma laay fal nag, bu ngeen paree bu leen ma laay fal, dimbali leen ma rek, bu leen ma laay fal, man waxuma fi dara nag.
Yow sa kër bàyyi bu nekkee pays de la merde na yem ci yow. Voilà, bu sa kër baay nekkee pays de la merde na yem ci yow. Ñun suñu kër baay nekkul pays de la merde.
Bu ngeen paree nag, bu ma kenn laay fal.
Boo leen di wax, dee leen xool li ngeen di wax bu baax. Tubaab yi gën a nekk de la merde téeméeri junni yoon, ñoo gën a nekk ay doomu xaram. Lépp lu am nekk Afrique ñoo koy ñëw di ko ŋacc. Tey jii ne 17 pays Macron moom la jiite, defar ñu CFA bii.
Ma yéege ci.
Ah, pays yooyu yëpp bu ñu amoon fulla ak fay dajale li ñu war a dajale yëpp, gëm seen bopp, yor seen xaalisu bopp ba léegi defale ko nañ.
Awa, lu ma def tamit, awa, lan laa def, awa?
Bu ngeen ñu gis nga, bu ngeen ñu wax loo wax ju bon te bëgguñu koo wax.
Mais Babacar, wàññil tàpp wa naanal ndox, bàyyil Bamba mu siif, bàyyil Bamba mu siif, naanal ndox.
Naanal ndox comme ça ñu redresser débat bi, ñu redresser.
Naanal ndox, mais lii waxtaan la rek, da ngeen ne dal rek, naanal ndox, naanal ndox. À tout moment mën nañ maa laay fal. Waaw, à tout moment mën nañ maa laay fal.
Effectivement, dañuy redresser waat débat bi, defaraat débat bi de telle sorte que ñu ko war a dégg dégg ko, ñu waxee si ñaari sens.
Mor Mbaye, am nga lu la métti, mais defal ndànk rek, dalal rek, bul kii, am nga lu la métti.
Exactement. Donc je crois que waxtaan nañ ci waxtaan bi am solo. Donc day permettre ñi nekk ci suuf comprendre, ñi nekk ci kaw tamit comprendre, mais toujours ñu teg ko dans le cadre de respect.
Awa 10 ans duulkat la. 10 ans duulkat la, 10 ans day jaxase, 12 ans duulkat la, bàyyi ko 10 ans.
Mais fii moom song la, ku bañ gaa yi song la, bul manquer respect ñu jaar ci gaal yi. Encore une fois, benn. Beneen bi mooy Cheikh, est-ce que seetlu nga benn affaire? Mariage yu am Europe yi, bu fekkee ku góor ki moo takk ku jigéen wala ku jigéen ki moom la ñu takk, seetlu leen li ma leen di wax, ñi nekk ci suuf, La plupart du temps, 99 % sëyu ku góor ki ngay gis jabaru tubaabam, mais ku jigéen ki, bu dee 10 jigéen yoo am jëkkër tubaab ci Europe bi fii, ñaar nga siy gis seen. Baneen bi aussi mooy li nekk si ku góor ki moo nekk si ku jigéen ki rek. 80 %, 80 % intérêt moo leen siy dugal. Waxuma ñëpp de, 80 % intérêt moo leen di dugal si tubaab bi. Ndax këy wala mën a stable wala mën a yónnee seen dëkk, dugg na fi, jënd fi. Mais demal Sénégal, Mbuur, wala nga dem Saly, am na foo xamante ni jigéen ñi dañuy photo yóbbu fa seen photo yi, dañ koy taf si benn néeg. Tubaab bi bu ñëwee dañuy dugg xool photo bi leen dàqal ak bi leen gën a choisir. Bu ñu dellu see def le tout pour mu andi ko. Bu ñëwee fii si puubukaay bi, li ma leen waxoon démb rek laa leen wax tey, 80 % si dayukaay bi rek lañ leen soxla. Tubaab jantal, tubaab bu am alal, bu am xaalis, doo ko gis ak jeune sénégalais. Xanaa jeune sénégalais bu bëgg lu baax. Mais dof yi may dégg nii ñuy nekk si suuf nii tax yi laaj bi yëngatu, koo si gis laa lay wax si bun bee tax. Maa ngi jéggalu.
Aca Mor Mbaye, ñëwaatal loo bëgg a waxaat, Mor Mbaye.
Waaw, li ma bëgg a waxaat rek mooy point bi ma laaloon sànq, point bi sensible. Man fii ba suba mën naa laal si point yoo xamante ni dañuy énervé di tëb dal. Femme bi instant bi, point bi ma laaloon sànq dafa énervé ba commencé ma dépassé. Man nga ma dépassé fii, mais bu jàkkaarloo man yow amoo fitu dépassé ma.
Ah kon fi nga laal noonu baaxul.
Yaa ngi may dégg? Juste bu fekkee da ngeen di bëgg ku leen takk wala ngeen bëgg jëkkër, xoolaat leen ko bu baax a baax. Relation un an, 2 ans ak tubaab, foofu mbëggeel xaju fa. Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi wa taala, mbëggeel xaju, mbëggeel amu fa. Intérêt moo fa am ak dugg fa bëgg nationalité wala bëgg vie bu baax wala bëgg maanaam vie bu baax. Jigéen ñu bari, faatu faatu yi bari ñoo ngi Europe. Ñoom bëggu, ñoom xam nga lan la, bëggunoo xëy di liggéey, danoo bëgg xëy di toog di xaar seen ay aide chaque fin du mois, seen jëkkër dem liggéey ñëw di leen defal loolu ak loolu. C'est vrai que mën leen defal loolu ak loolu, mais tamit bala ngay dugg si jëkkër tubaab, parce que tubaab xam nga lan la bañ. Man faatu faatu yi li ñuy nangul tubaab bi, ñoom duñu ko nangul, parce que ñoom tubaab bi si wàllu boppam, ñoom xam nga lan la sekk yow. Bu ñu xëyee dama liggéey, ma liggéey, weeru dee ñu participer si kër gi. Bu fekkee ñun Sénégalais ñoo la tax, bu ñu xëyee ñun soxla wuñu sa benn xaalis. Xam nga lan la soxla? Bu ñu xëyee yow nekkal sa bopp, boo liggéey loo am na yem si bopp. Mais tubaab bi ñoom xalaatul loolu.
Mais li ma gën a métti nag mooy feebar bi ñu wax ne ñun ñoo ko fi indi, ñun góoru sénégalais moom boobu moom ci gën a métti. Ñu ne ñun feebar bi yëpp su ñun la.
Feebar bi yëpp nekkul ñun de.
Bi yëpp mais ñun ban feebar ati PB bi
Feebar yi feebar yi feebar bi maanaam si ñoom tubaab bi la, si ñoom tubaab bi, si waa tubaab bi nga xam dañoo dem ba lax ba màgget ba seen xale dëkk bi dañ la fee bàyyi, ñoom ñooy dem di dugg si jigéen Sénégal yi ak faatu faatu yi di sëy ak ñoom di am ay feebar. Mais ñun góor Sénégalais yi ñun dañoo dëgër, dañoo kongu ba pare. Tubaab bi ñoom kenn du si jongu, kenn du si jongu. Te sa jëkkër moom
Kon li ma doon wax yaa ngi dégg Mor Mbaye mu ngi koy dëggal nii. Tubaab bi du ñu jong.
Da nga may dégg? Tubaab bi amul kenn, amul kenn ku siy jong.
Léegi soo gisee tubaab
Képp ku siy sëy ak sa jabar da ngay bulli rek def si, amul kenn ku siy jong.
Bu li def kañ.
Ngir Yàlla goro soli, boo leen bëggee jëkkër yoo xam te ne dañuy dëgër, dañuy wow koŋ, ah, dem leen ngeen delluwaat fi ngeen jóge woon. Tubaab yi ngeen song ba baaxul de. Wallaay lal asi plaisir bi nga bëgg mënu la kaa jox, plaisir bi nga bëgg mënu la kaa jox. Ñoom seen ay affaire, billahi wallahi taalaay, bu ñuy def rapport il faut ñu def ko nii ba pare soog a sëy.
Ah.
Loolu doom boo si am, dama Yàlla jégal, mais retourné waat leen, ngeen bàyyiwaat seen xel bu baax. Te Saara nag li ma si wax loolu moo si am, du ma si mës a recul dellu ginnaaw. Cas bi yàgg naa kaa bëgg a traité, yàgg naa kaa bëgg a traité, mais dama ne woon naa bàyyi noonu si biir rek. Dafa doon jaay reewantalu, yóbbu na waa ji deux fois police, deux fois yóbbu na fa waa ji police, mais waa ji dafa am liggéey ndey moo tax gars yi teewnu ko. Mais instant bi mënul meilleur ami si wàllu boppam moom la waa ji takk, te moom Saara amul fitu attaqué gel bi.
Ah bon?
Bu attaqué gel bi, gel bi moo ko gën a jàng, moo ko gën a intelligent, da ko yóbbu police. Waa ji amul temps, moo tax toujours muy taal di gaaruwaale, di gaaruwaale. Du leen ko mos a gis nag ba mu tudd tur, parce que ça bu gaaroo gel bi, gel bi ko yóbbu tëj ko police. Loolu laa am lu may wax Cheikh Baye Fall.
Ah bon?
Naa bàyyi gars yi ñu développé. Waaw, macha allah, fi ngeen teg seen tànk foofu la, bu leen ko teggi. Merci beaucoup.
Si am na benn gel bu tudd fii bébé xaw bébé
Merci Mor.
Voilà,
kii mi ngi rey fii boppam ci commentaire yi, doo ko jël dimbali ko.
Dinaa ko jël mais dama koy invité mais du yéeg.
merci beaucoup gars yi, kontaan naa trop.
Mor Mbaye, merci beaucoup. Merci Mor Mbaye, merci beaucoup.
Bébé nday
Xam nga tey jii su ngeen gisee tey gars yu bëri ñu ngi def demande, mais xam nga tey Maanaam góoru sénégalais moo doon ko fa gëm bopp.
mi ngi rey boppam ci commentaire yi, doo ko jël, mi ngi nii mi ngi commentaire am.
Amuñu dara nag, macha Allah, dëgg la, amuñu dara, mais dañoo gëm suñu bopp. Parce que am na nooy waxee ci góoru sénégalais tey da nga yëngal neer yi. Te tey boo gisee Mor Mbaye tey wax na loo xamante sax ndeysaan mosoo koo xamee loolu. Bamba tamit kazaalika ni ko noonu. Mais dëgg la, tey wax naa leen ko, waxaat leen ko, am ngeen droit ngeen sëy ak tubaab, ku si nekk am nga droit sëy ku la neex, mais ngir Yàlla ak kente bu ngeen sëy ak tubaab, mais yem leen, bu ngeen amee problème ngeen yem si, mais du ngeen ñëw tey ci tamit bu ko bonal góoru sénégalais na góoru sénégalais yi baaxul ba pare bu ko jël ab benn feebar bu ko ñu ko. Disa Diop yaa woo ñëpp, Disa Diop yaa woo Sara, yaa woo Awa Petit, yaa woo ñëpp di ma duulal, kenn di ma duulal de ba léegi waxuma fi, Babacar moo fi wax.
Say responsabilité laa la wax.
Awa Petit waaw biir dama bëgg muy leer rek ñëpp xam ne man boobu ba tey waxuma.
Awa Poutine ngi nii ci suuf, ñëpp a ci yam, ay tubaab lañ sëyal. Da ngay assumer rek. Awa Poutine même tubaab la sëyal, dafa fier ci sëy ak tubaab, ñoom ñëpp a yem.
Kenn du ma duulal,
Kooba ak tubaab la sëyal, kooba tubaab mook tubaab bi yem jikko, koobaam gépp wàll na ko ci moom.
kenn du ma duulal, kenn du ma fi duulal.
Lan moo taxoon nga dugg ci moom te tuubul?
Waaw, mais lan moo taxoon ma dugg ci moom? Bëgg ko, wax dëgg Yàlla bëggoon naa ko moom, bëgg ko ba mu jeex.
Léegi bi nga ko bëggee, lan moo tax tuubuloo ko woon nga sëy ak moom ba pare?
Non, bul daw pimpi, bul daw pimpi, taxawal rek.
Dégguma.
Bi nga ko tuubaloo, lan moo taxoon nga tuubaloo ko pare nga doog a sëy ak moom?
Kan moo la wax tuubaluma ko?
Dama la laajte question.
Waaw, man tuubal naa ko ba ñu sëy Sénégal ba am fa ba sëy foofu ba ñëw fii Espagne, après ñu divorcé. Moom delluwaat na ci lu mu ne, divorcé nañ, bu ko neexee mu
Donc
Babacar, man dafa wax lu am solo quoi.
delluwaat ci diineem.
Mu ni amoon na jëkkëru tubaab, après mu divorcé. Mais biñ ko posé benn question bu am solo, mu ni moom léegi daal dafa bëgg nit ku ñuul, n'est-ce pas?
Si.
Loolu nga wax.
Si boy na, waaw, bien sûr.
Merci beaucoup. Donc ça veut dire que question bi mu lay posé, maanaam si jukko, maanaam si sa biir xel, en âme conscience tranquille, c'est-à-dire si jukko nga taamoo ba tax nga bëgg a delluwaat si nit ku ñuul, ou bien y a quelque chose?
Nit ñi ñuul ñi ñoo ko tubaab bi moom nit ñi ñoo ko yor.
Mais xam nga tubaab su fekk affaire de àdduna la.
Non Aïda, dama mer, maa ngi jéggalu, dama mer, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu,
Bu fekkee da nga bëgg àdduna, mën nga dem ci tubaab. Bu fekkee da nga bëgg nag ku lay yóbbu nag, yaa ma gën a xam ci Yàlla yow man xiyam tamit, mën nga dem ci nit ku ñuul parce que nit ku ñuul moo lay te teg la ci diine.
maa ngi jéggalu, maa ngi comment ma def la ma def.
Nañ waxante dëgg quand même, on est des musulmans.
Maanaam li nga ma bëgg a wax foofu ak li nga ma bëgg a expliquer foofu mooy maanaam ab jaan loo ko sang-sang jaan lay doon. Maanaam tubaab bi loo ko tuubal tuubal, quel que soit alpha, li nga bëgg si jullit bi mënoo ko am si moom à 100 pour cent.
Munoo ko am 100% quand même, munoo ko am.
Yow de ab faatu faatu nga ci bindal leen ma ko amin waaye Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Waaw, laay dëgg la.
Yow de wuute nga ak ñi nga xamante ni buum la ñuy wër.
Yàlla nga am góor gu, Yàlla nga am góor gu baax.
Yow de borom baax nga, macha Allah.
Te loo ci xamul soxna, maanaam sëy yi ngeen tubaab bi sëy, maanaam loolu du.
Amin, amin.
Wante est-ce que dafa leen ndàgg Seex, est-ce que moom tamit dafa am benn affaire boo xamante ni man duma la nëbb dëgg de.
Hmm.
Man Yàlla na ma Yàlla musal ci jigéen bu sëy ak tubaab pare ñu wëlbatikuwaat nga di sëy ak moom.
Ah
Ndax kii ba muy sëy, ba ñu sëy ak tubaab yi ñoom intérêt taxoon muy tukki ak këyit ak
waaw,
Non, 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 bul wax loolu.
appartement. Da ngay déglu soxna si xaaral.
Non, non, man vivre ma intérêt wuy ma man dama amoon.
Yow sa biiri wax laay tontu, dafa déglu ma ba pare, sa biiri wax laay wax ndax yow yaa ni non non, man dama lay wax rek dëgg neexul ndax boo leen ko waxee ngeen mer.
Non, waxal yow, sa làmmiñ a neex, waxal, macha Allah.
Yow ci sa biiri wax laay répondre.
Non, non, man moom duma man duma mer. Xoolal, man yaay Fall laa, yow man ji tëgg laay man baranuwu ma ferewu ma ñeente yow.
Ok, that's fine. Kon léegi juboo nañu, juboo nañu. Léegi déglu ma lii ma expliqué la par favor.
Si waxal.
Sa biiri wax laay waxtaan.
Ah si.
Yow yaa ni boo bëggee vie wu àddina mën nga sëy ak tubaab,
ñu wàccee tool moom dañuy mel ni ko.
Mhm
soo bëggee vie wu koo xamante ni diina la mën nga sëy ak nit ku ñuul.
mhm
Léegi nag ñun ay olof lañu, li nga wax moom laay ñëw di tekki mooy yéen da ngeen dañoo pour dugg ci tubaab bi, pour tukki Europe, pour am kër bu baax, pour am passeport, pour nekk vie bu normal.
mhm.
Léegi nag loolu noonu ngeen duggee ci tubaab bi, boo leen ko récupérer pare pour ngeen sëy ak nit ku ñuul du yomb, ndax xaalis ba doon dugg ci yéen ak li leen dugg ci yéen ak loolu lépp tey jii nii pour ngeen gis nit ku ñuul koo leen sëy ak yomb, ndax la ngeen doon jot nit ku ñuul ki mënu leen koo jox.
Man de xoolal, loolu day fekk yow nga nekk koo xam ne da nga sonnoon Sénégal.
Soxna si, May ma foofu, may ma
Man dama am man Sénégal, déglul, man Sénégal sonn ma woon,
soxna si, may ma foofu, may ma foofu, s'il te plaît, parce que dégg-dégg bokkul. May ma foofu. Babacar posé na question bu am solo.
Ok.
Mais à ma place, si soxna si fi ma déggee ak côté bi muy waxee, dafa wax wax ju am solo. Maanaam mu ni bu fekkente ni la vie, la belle vie, bu fekkente ni ka la yóbbu si Yàlla. Bu ñu fàtte ni aussi Europe bi fii ak àdduna bi am na ñoo xamante ni ñu ngi sëy ak ay tubaab, seeni doom di tari Alxuraan, ñu takk tubaab bi si farataak sunna ak Muhammad, ñuy sëy si farataak sunna ak Muhammad. Ñun ñu ñuy waxal mooy fuuti fuuti yi. Donc su ma comprendre soxna si lu mu wax, peut-être mbëggeel n'a pas, l'amour n'a pas de frontière, amul tubaab, amul nit ku ñuul, amul lële. Xëy na la mu yaakaaroon ak la mu bëggoon, comme nit ku ñuul dugg na si, peut-être génn na si, xëy na peut-être dafa jàpp ni la mu bëggoon wala la mu doon séntu gisu ko fa, fekk ko fa, ba tax mu génnaat ba bëggatul li ni mel. Su ma juumul peut-être.
Ba pare nag,
Am na ko kay, ndax Sénégal Bamba am na ko kay. Sénégal la nekkoon, ñu indi ko Espagne, bu ko amatul Bamba lan lay am? Bamba yow xanaa nekkoo ci laay.
Waaw.
Bamba, tijji sa micro bi. Ndaw si Sénégal la nekkoon, jëkkër jee ko indi Espagne ba pare, ëllëg ñu tàqali koo waat, jëkkër ji delluwaat Sénégal dund fii yëpp.
Exactement, Babacar, j'ai bien entendu ce que tu as dit quoi. C'est-à-dire yow li nga wax, supposons loolu mën naa nekk si koo xamante ne peut-être matérialiste la woon wala nit koo xamante ni loolu moo ko si dugaloon, mais man ni ma déggee mu wax si sama xel mu gàtt, dama jàpp ni peut-être loolu dugalu ko si quoi, sama xalaat
Non, dugaluma ci, non, dugaluma ci, wax dëgg Yàlla, non.
Ak ni ma ko déggee quoi.
Man lu mu sa am maa ko amal sama bopp Sénégal lépp. Man sama tubaab ba may nekk ak moom sax, xoolal, dama ko doon lebal xaalis balaa may marié ak moom pour.
Waaw, léegi lan moo tax tubaab bi yow léegi ñaata nit ñu ñuul ñoo ñëwoon ci yow pour nga sëy ak moom ci dund ak ñoom ci vie pour vie à Sénégal te nangu
Waaw, mais sëy fu ko Yàlla dogal rek foofu lay am. Ba pare nag, kaay ma xamal lay nag, nit ku ñuul ak Sénégal nag tamit, ni tubaab bi tamit dañoo mën jigéen tamit, nañ ko nañ waxante dëgg.
Tubaab bi lu ñu mën mën jigéen mooy jë nga xam nga lan moo tax tubaab yi mën jigéen? Muy ñun nit ñu supporté ak yéen nit ñun supporté bokkul. Xam nga lu tax?
Waxal.
Muy ñun dañoo nekk ay nit ku ñuul, am yaay, am papa, am ay bàjjen, am ay mag, am ay rak, am ay jarbaat, war a am doom, am ay sët. Environnement boobu yëpp kenn nit mën na koo gàddu. Léegi nag bu dee tubaab bi toi et moi la, toi et moi boobu moo tax tey jii pour mu defal la dafay yomb. Mooy tubaab.
Dëgg la.
Tubaab bi li mu gëm, déglu ma expliqué, tubaab bi li mu gëm mooy yow ak man, toi et moi ak suñu doom.
Si.
Jeex na bassa. Ñun nit ñu ñuul ñi da ngay yeewoo ci benn kër bëgg a yor fanweeri nit. Ça veut dire que moo tax ñun pour ñu mën a man suñu jabar du yomb, ndax problème bi mooy li ñu encaissé ak li ñu jot mënut a eggale suñu dund.
Dëgg la.
Ça veut dire que problème bi moo tax tubaab boo nekkee ak moom pour nga dund ak moom ci normal. Papa awma yaay, ñu nekk ci dëkk bi, yor ma nga yor passeport, ma yor passeport, ma yor sama xaalis bu ni gàññ.
Si.
Kon yow lu bu la neexee mën naa laa yóbbu Dubaay takkal lay or. Yóbbu la ñu dem ay fu nekk ci àddina bi di wër, di def lu nekk, di dund suñu life, tëju suñu compte banque, suñu doom suñu amee doom ñu ko fay verser. Ndax lan? Man ak yow ñooy dund. Uma keneen ku ma supporté, sama xaalis sa xaalis la, sa xaalis sa sama xaalis la, c'est simple. Moo tax tey jii il faut que ngeen delloo ci seen xel yi te ngeen xam ne nit ñu ñuul ñi ay jàmbaar lañu.
Loolu kenn wérantewu ko sax.
Voilà, problème bi mooy da ngeen di bàyyi xel nit ñu ñuul tamit dañoo am ay jarbaat, am ay mag ak ay rakk, te loolu lépp ci ñoom lañ wéeru.
Man loolu kenn barki Rasulullah, am na nit ku ñuul ku may xaar 4 ans, am na nit ku ñuul bu ma doon xaar 4 ans, daa mujjee xaar di dem yoonam, 4 ans la ma xaar.
Babacar, damay
Kooku bëgg na la, may ko sens.
Ah.
Babacar.
Ah, daa xëy rek bàyyi ma, bloqué na ma, bloqué na ma.
Babacar, da nga wax benn wax bu am solo, maanaam je crois que képp ku nekk Europe wala nga xam Europe wala nga yàgg nekk ak tubaab di nga ko comprendre. Da moom confirmé na la ko, maanaam tubaab lu ma moi may laajte, bu fekkente ni tubaab toi et moi la xam, ndax ku dugg si tubaab mën ngaa dimbale ndey dimbali ko comme ñun Sénégal bi ñu koy defa, weer jee nga jël sa compte dem dugal compte banque, tàgg woo kenn, defoo dara. Ndax ñëpp mën nañ ko? Ndax ñëpp dañ koy def aussi? Parce que am na ñoo xamante ni dama la koy wax fii tey, am na ñoo xamante ni buñ duggee si locotorio bi wala ñu dem si Aldi bi, buñ jëndee ticket bi bu doon 10 euros la sax duñ ko sànni de, parce que rendre compte lay doon. Nañ waxtaan dëgg, parce que foofu la leen doon.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Yar yi bokkuñu. Man suma weer bu deewee aw ma tubaab bu may rendre compte wala ticket bi may indi sama biir kër naan ka, c'est-à-dire wala patati patata dugg na fi génn fële. Toi et moi nag moom ku si nekk mënoo dimbali bàyyi, mënoo dimbali yaay, mënoo.
Loolu moom dëgg la. Man sama maamu doom yi su may yónnee Sénégal sax day kaas, danaan ma yow di nga lii ngay yónnee.
Dégg Dégg nga Babacar? Dégg nga?
Sama wax ji, sama wax jàll Muus la.
Yaa ngi dégg. Babacar, dégg nga?
Ah.
Ah.
Man samay wax jàll muus la.
Dégg nga? Maanaam kon tubaab bu sëy tubaab bi dañ lay jéem a tàqaleeg sa famille. Dañ lay jéem a tàqaleeg sa famille. Soo bëgg a yónnee sa mbokk ñu bëgg a dal sa kaw.
Fassa mii ku gore la. Fassa, sincèrement parlé, ku gore la.
Sànq ba léegi pimpi mu ngi koy wax ci live bi.
Waxal.
Lii sànq ba léegi booy
la quoi, parce que Fassa day avouer quoi, day avouer li nga xamante ni mooy dëgg ak lu dul dëgg, gën a confirmer.
Non, dafa ñeme dëgg, dafa ñeme dëgg quoi, wax dëgg fa Yàlla, dafa ñeme dëgg.
Yàlla na la Yàlla taxaw quoi, vraiment.
Amin, amin yaa rabbi.
Te beneen bi ci topp tamit dinaa la wax benn affaire, ma dimbali la nag yu nga yóbbaale ko bala ngaa dem. Jigéen bu baax nga, jigéen bu yaru nga.
Ndeysaan.
Jigéen bu nungu dëgg nga, ndax nungu dëgg mooy dund li nga dund ba pare assumé ko. Loolu gor dëgg moo koy def. Li ma lay yóbbante mooy yow ci sa bopp, góor ñu bëri abonné nañ ci yow. Te tàmmal nañ laa bu ñu wàccee dinañ la bind, surtout ma waa Espagne gi nag, sama noon yi.
Yow waa Espagne ñoo ma sonal ak ñu ma sonal. Damay jaay parfum, xoolal, doguma la, damay jaay parfum, waaye xoolal sama numéro, mosuñoo jënd, dañ may draguer kese, duñu jënd ñu dara. Loolu ma metti.
Déglul ma expliqué la rek, dama lay yee rek, man dama lay doole rek, ndax suñu jigéen nga, ndax dangaa ñëw fi wax fi waxi fulla, moo tax ma lay dimbale di lay yee. C'est très attention, ndax am na dañ lay jàpp ni yow nii nga mel nii, mën nañoo jaar ci yow di lekk li nga yor, dëkk sa kër.
Lekk.
Di fa lekkee, di fa naane, dund li nga yor. Non si dama lay xalaat rek. Xam naa li ma lay wax. Ndax sa xol rafet na. Te ñeme nga dëgg. Yenn saa yi gis benn góor gu mel ni Babacar mu daw ni këndëng sa kër. Daraage la, jël li nga yor, ànd ak moom, takk jóg. Bala fa nga nekkaat à zéro naan góoru Sénégal yi dañoo bon, fekk bonuñu. Ka ñëw di la defal lu bon, kooku moo bon, c'est très importance.
Si, dëgg la.
Bàyyi leen bu benn Babacar ñëwee ne ca ñax dugg seen kër yi. Lekk li ngeen yor, def li mu war a def yépp, ne tër def à retourné génn, ngeen xëy xëy ni góor ñëpp a bon. Babacar a bon, wante ñi ci des bonuñu.
Bonuñu, non, buñ ñoo généralisé baaxul, non, ñëpp bonuñu. Góoru Sénégal kenn gënu ko, góoru Sénégal jantal nañu, góore nañ, dëgër nañ, macha Allah, kenn gënu leen.
Yàlla na ko yow soxna si, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Barki Alxuraan, maa kontaan ci yow.
Ah, lu ñuy wut leneen, nègre nègre kay, ñu ñëm nit bu ñuul, nit bu ñuul tam, xam nga dara gënu koo dëgër tamit, nañu waxante dëgg tamit. Bu dee lu neex rek la ñuy wut kay moom, buñu demee si nit ku ñuul am ko ba doyal sëkk sax.
Non, lii dafa neex, xoolal, lii dafa neex. Nañ nekk suñu biir, yam suñu biir ngir Yàlla.
Kese mu neex bi laaxi solidarité.
Mu neex ñu sëy, bu naqaree mu neex, bu neexee, bu mettee.
Baax na Cheikh, maa ngi wàcc. Ok, kontaan naa, merci beaucoup.
Li ma la wax nga bàyyi ko xel nag.
Tubaab yi ci tubaab yi ngir Yàlla, nit yu ñuul yi, ñun sénégalais yi ñu yam suñu biir, yokk suñu askan.
Mais yow pim bi fi ngay waxee de, bu yàggee dañ naan da ngaa raciste te demeewul.
Non, du question de raciste, du question.
Yow li ngay waxee da nga raciste quoi.
C'est xoolal gel bi lu mu wax Léegi xoolal gel bi lu mu wax léegi, nee na tubaab bi dañ lay taxaleeg sa famille. Xam nga loolu.
Te loolu am na yeneen moroom yu koy dund, duñ ko wax.
Waaye bëri na fi, am na ñoo xamante ni déggoo ma, dem nañ ba seen famille yi sax xamatuñ ci luñ ne. Pour ma wax la rek, ngir Yàlla nañ yeewu. Man seen xam am na loo xamante ni dafa may metti quoi, su ma koy gis fii si cas bi, sénégalais yi di ko dund, sama xol bi day metti. Nu ñu leen di traité, lu ñuy doon, kenn mënul wax lépp. Nañ sénégalais yi yeewu, dem ci nit ñu ñuul yi, dem ci sénégalais yi, sëy ak sénégalais yi, yokku seen famille, affaire bi taxaw dëgër, Sénégal taxaw. Ñu bàyyi tubaab bi ñu sëy seen biir, def seen yëfi mala, nekk seeni mala, naan seen sàngara, tux seeni affaire, jël seeni affaire, ñoom la. Ñun ay sénégalais lañ, sëñ Touba.
Ngeen def, yéen si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Non, déglu naa seen.
Salaamaaleykum.
Dama mënta comprendre que ni nga sëyal nit ki comme ça, nga sëy góoru Sénégal, sëy ak moom, sëy ak moom ba mu neex la, te bañ ciy dugg kenn neexalu la. Nga dem ba seen diggante commencé nakari, nga génn si internet bi commencé ratatati di wax nii la ma def, nee la ma def, di wane lum la def lépp. Man loolu laa mënta comprendre, pour lan la? Man loolu moo ma jaaxal.
Te bu fekkoon nag seen jëkkër boobu rek la ñuy yem, nga ne waaw, mais dañuy ñëw raatale góor Sénégal yëpp nag.
Man loolu moo ma si jaaxal, te góor Sénégal billaahi.
Bu leen neexee am ngeen droit Seen jëkkër yi ngeen am ak ñoom problème, wax leen lu leen neex, mais bul ñëw rek ba pare nga ñëw mbaalu góoru Sénégal yëpp, wax Babacar, wax Bamba, wax ñëpp, mais arrêté leen. Waxuma ba léegi, waxuma nag bu kenn duulal.
Billaahi man dama doon sëy Dama doon sëy ak góor sénégalais, mais gis nga man ba ma sëyee kooku ba divorcé ak moom, kenn déggul ma ciy wax. Yaa may dégg? Te gis nga li ma gis ci kooku ak li ma gis kii ki may waaj a takk nekkul benn. Kon
Bul ko wax fii ci live bi cat am na. Wuyu ma, buñ lay boo duggee ci néegu sëy, booy waaj def affaire, bul ko wax ci mbooloo.
Mais moom day wax ne maam day wax ne moom amoon na borom
Non, parce que dama mënta comprendre nga nekk ci
Waaw, bul wax ci mbooloo rek, ndax am na nopp yoo xamante ne luñ xas a dégg buñ ci waxee rek mu yàqu, bul dugg foofu.
Am na benn xale bu jigéen bu ko fi doon waaj a def di waaj am jëkk ñu sama live ne am na ko may waaj a takk fa sëy ba tas na sax takkuñ ko. Dafa mën a
Si, c'est sérieux kay, am na wax yoo xamante ne bul ko wax ci live booy waaj a nekk ci ngoro.
Am na benn xale bu jigéen bu yëgoo sama live naan maa ngi ci relation, sëy ba tas na, dafa dul ba sëy ba tas yàqu na.
Ndey
Man kay li ma la wax, diine soxna si bébé, déglu li ma la wax pare. Diine dafa dàq ni boo nekkee ci dara, dara jooju noonu boo bëggee mu sotti, bul ko di siiwal, bàyyil ba mu sotti ba pare nga doog koo siiwal. Loolu man maa la ko ñaan, dégg nga?
Non, loolu dëgg la, mais àggali, àggali, àggali.
Ok, merci beaucoup, continuer li nga bëgg a wax.
Ndey Fatou, may ba ma pare. Mais gis nga, boo nekkee nit ki nga sëyee nit ki ba pare ba nga divorcé ak moom, xam nga ba ngay dugg si moom kenn neexalu la. Yaa ñëw sa ndey ak sa baay nga ne man bëgg naa, ñu laaj la nga ne bëgg naa, ah doo dem ba joteeg moom am ak moom problème, après nga ñëw si internet bi commencé wax. Internet mooy lan? Bay ñëw si internet di expliquer sa problème, ñëpp di la xamante, kenn du la ko fajal, kenn du la fajal sa soxla. Yaa may dégg?
Bàyyi ko rek.
Te góor ki ngay wax noonu, ñi ngay dangay toog si internet bi naan góor Sénégal yëpp a bon, yëpp a bon. Te yow boo duggaatee si keneen, kooku mooy gën ki nga nekkaloon fuuf. Nekku ñëpp ñoo bon, nekku ñëpp ñoo bon. Man loolu laa mënut a comprendre, lan ngay duggee si internet di wax loolu. Man loolu rek moo may naqari à chaque fois nag. Par exemple damay gis ni ñu bëri dañ koy def si seen réseau yi.
Yow ku la bàyyi woon nga rataxle. Yow it ku la bàyyi woon nga rataxle, da ngaa noon rataxle, mais santal Babacar, merci beaucoup, bàyyi ki neen ñëw. Ku la bàyyi woon nga rataxle et puis nga naan war yaa ngi da ngaa Babacar la fere ne, mais da nga doon wax sa sëy bi tamit nekkal nit moom.
Man commentaire am bu bëri
nga rataxle, Babacar moo la fel rek, mais da nga doon rataxle, yaa gën a rataxle ñëpp. Santal Babacar, gërëm ko, wax na dëgg.
Babacar yaa ñu tooñ, commentaire bu bëri
doo waaj a nekk ci relation wax ci laay.
Bamba wóorul, Bamba wóorul quoi, mooy loolu.
Yow yaa ngi tàqaloog moom.
Xam nga ñoom ndeysaan
Mais nga naan ay maa ngi waaj
da nga leen di yërëm nga delloo si leen quoi.
Sa sëy bu tasee yaa ko tas parce que sa làmmiñ yu téye woo ko, yow man du ma la takk yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar, di leen seen wàccuwaay.
Ñu ngi lay bégg. Eh muy ma kii bébé kii moom vocal ma fi, mais lu ma métti nag live bu fi mu paree yéen ñëpp cooleel sama cool sama kaw lay dal. Parce que ñu ngi may vocal ci suuf.
Bamba
lu ma si métti, mais cool yi dinaa ko indiwaat fii, ñëpp ak may vocal. Waaw, ñëpp ak may vocal ci suuf rek.
Safurla soxna si, ñu ngi lay ziar, soxna Ndeye.
Waaw, maa soxla seet Baye Fall.
Waaw, après Cheikh Baye Fall waxal ak moom.
Vocal ma fii, vocal ma fii, vocal ma fii.
Cheikh, bàyyil sa vocal bi te nga wax ak ndaw si soxla ba pare.
Soxna si, bismillah.
Cheikh Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér di hay.
Ñu def sa wàccuwaay.
Ça va, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm baax a baax a baax.
Ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Yaa na jàmm yàgg te sax.
Amin, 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 amin.
Man de damaa jaboot rek tollu woon diggante. Fan yëpp tey la 3 fan ci tey ji teguma cin.
3 fan tegoo cin.
Ma jàppal rek te Yàlla tax.
Ah.
Damaa toog 3 fan togguma. Boobu ba léegi Ci laas bi sax maa ngi
3 fan tegoo cin. Fan nga nekk, Gambie wala Mauritanie?
Man maa ngi Sicap Mbao.
Sénégal.
Sénégal, waa.
Sànq maa ngi koy wax si live bi. Li ma doon wax si live bi mu ngi ni commencement bi. Xam nga tey jii kii toog 3 fan tegul cin, mu yor ak njaboot. Li moo tax xale yi di mbëkki gaal gi rek. Sànq maa ngi doon wax si live bi, ñu bëri naa man waxi dof rek ngay wax. Parce que tamit mënoo am sa yaay 3 fan tegul cin, amoo liggéey, amoo xëy, ngay xool sa yaay tey jii muy souffrir, 3 fan tegul cin, lekkoo leen. Loolu dafa neexul ci xol. Léegi bu fekkee yéen tamit sénégalais gi ngeen woote dëgg na ci yow, dama leen di ñaan rek nag, bu fekkee yéen ay jullit ngeen, ay jullit ngeen, jàppale leen maire bi. Ku si nekk naka may, bu fekkee ab 1000 francs sax am ngeen ko seen téléphone yi, tëwu leen, seen yaay la. Ni ma koy waxee, ni muy waxee nii, leer na ma mag la, seen yaay la. 3 fan tegul ci la wax. Waxoon naa ko sànq ci commencement laay, bu fekkee ay jullit ngeen, ay jullit ngeen laa wax, fekkee jullit ngeen te jullit ngeen wax dëgg na ci yéen. Sànq ba léegi live bi mu ngi neex, ñu ngi xaqataay, ñu ngi reetaan, mais tey jii lii leen dal ci live bi tamit, xanaa du ngeen xool maire bi wàcc ci noonu, du ngeen ko jox dara, dugal leen ko wéef bi ko nekk 1000 francs rek, bu dee 100 rek baax na. Xam na yéen ñi 1000 francs, 100 100 ëpp na 50 000. Yaay boo joxal si numéro wéef ñu jàppale la. Joxal numéro wéef bi. 76.
Waaw, 754.
754.
50 41.
50 41. Waxaatal ma dégg.
754.
Waaw.
76 76.
Waaw.
754 50 41.
Lan moo nekk si turu Wave bi? Turu Wave bi, parce que ñi nekk Europe moom tur la leen di laaj, turu Wave bi loo ko kooku waxoon du ko gëm ci Sénégal. Turu Wave bi la.
Ndeye Fatou Sène. Ndeye Fatou Sène.
Fatou Sène, mère Fatou Sène. Kon kii di wax suñu moroomu yaay la, Fatou Sène la tudd.
Ndey Fatou Sène.
Ah, Ndey Fatou Sène, Ndey Fatou Sène, Ndey Fatou Sène.
Ndey Fatou.
Ndey Fatou Sène. Gor yu baax yaa ngi ci live bi.
Cheikh, day faral di leeral loolu. Wax nga fi wax bu am solo, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi Europe, application yi ñu yor seen téléphone pour ñu yónnee la Wave, faaw ñu yor sa tur ak sa sant dëggantaan njaay.
Ndey Fatou Sène moo nekk ci carte d'identité. Numéro baa ngi noonu, gars yi lépp lu waaye am rek na ko jox maire bi te Yàlla tax. Bu fekkee 100 ba 1000 francs rek, maanaam xoolal ak tey, xoolal bu fekkoon suñu yaay moom moo koy def, nañ xool loolu rek. Waxoon naa ko sànq ci laay Bamba, man bu ngeen gisee xale yi di daw di fëkk fëkk géej gi, lii kese la, maanaam dañoo amatul solution, amatuñ fu ñu jëm tey. Mais Bamba, yow boo gisoon sa yaay tey jii muy dund li, ñaanu ma ko Yàlla, da ngay mujj obligé xool noo def jaayante bu fekkee góor Yàlla nga.
Damay jël gaal gi ba suuf laa leen.
Loolu rek moo tax xale yi di daw di génn Sénégal. Lii rek dafa doy waar. Kooko waxal du ko gëm. Sénégalais bu toog 3 jours si magam jëmm, mu toog 3 jours ci tàkkul këram, Yàlla nañ si Yàlla musal waay. Li Yàlla bu mu dal kenn waay. Gars yi, numéro Wave baa ngi noonu, balaa laay bee dagg, bu fekkee 50 000 sax naka maire bi am waay. Sama gars yi, numéro Wave baa ngi noonu, gars yi di bind, métti na trop ndeysaan. Mais yaay
Laajal maire bi ba xam affaire baa ngi dugg.
Ah, xoolal ba xam mu ngi dugg.
Ndeye Fatou Sène. Lii nekk ci turam bi rek moom moo nekk ci tur bi quoi.
Xoolal maire la de. Ndeye Fatou Sène.
Lii nekk ci comptam bi, loolu moo nekk ci tur bi normal, lii nekk ci comptam bi.
Waaw, Ndeye Fatou Sène, voilà, moo nekk si profil bi. Ndeye Fatou Sène, dimbali leen ko waaye yéen Sénégalais.
Moo nekk ci Profil bi, moo nekk ci profilam bi nii, Ndeye Fatou Sène bi moom moo nekk ci turu carte
Waaw, Ndeye Fatou Sène, ndeysaan, ndeysaan, Ndeye Fatou Sène moo nekk si kii bi. Ay ex-mort Pastef nee na nga xool ca Wave bi, gaa yaa ngi lay dugalal di ex-mort Pastef nee na xoolal sa Wave bi. Ex-mort Pastef nee na xoolal sa Wave bi.
Est-ce que dugal na moom day limité di envoyé si WhatsApp moom ñaari baat ñett rek mu yónnee le message WhatsApp. Moom
Dogal ex-mort non day jàmbaar.
Sama waa ji dugal nga.
Ex-mort dugalal. Xoolal Wave bi ba xam mu ngi dugg. Nee na 3 fan, 3 fan toog na ko ci tàkkul këram.
Am na ñu ma xam fii moom, su ma leen gisee moom, su ma leen waxee.
Waaw, nee na 3 fan toog na ci tàkkul këram.
ñoom ñoom ñu ngi Amérique.
3 fan, 3 fan toog na fa, 3 fan toog na ci tàkkul këram. 3 fan waaw la toog ci tàkkul këram, loolu la maire bi wax. Nee na toog naa 3 fan ci tàkkul sama kër. Allahu akbar. Te nag koo ko waxoon ma weddi la de.
Dañ ko dugal rek.
Lii boo ko waxoon léegi gars yi dañ lay weddi.
Bu amee saaku ceeb am 10 litres diwlin rek.
Waaw, boo ko waxoon nag gars yi weddi la.
Rek mooy loolu. Booy Ralos, maa la sant booy loolu, booy dugalal ma.
Mais Cheikh.
Cheikh may ma Bamba, may ma wax Ralos mii nii, Ralos. Maa la sant loolu, dugalal ma 20 $.
Ah waaw, maire, gars yi ñu ne nga taal caméra bi bu xool ba xam Wave baa ngi dugg.
Bamba sutura
Bamba nee na nga taal caméra bi.
Damay laajte rek.
Ah ok, ba xam kii naa ko.
Ah Bamba, yaay booy ñu ne nga taal sa caméra bi, man na man ngaa taal.
Dafa am appel, ñu ngi ñëwaat.
Abonné bay taal caméra bi. Ndeye Fatou Sène moo nekk si turu Wave bi, amul ay abonné bay taal caméra bi tamit dafa baax nag. Ay gars yi bu ñu yéeg tamit yu mel ni taal seeni caméra da ciy baax. Nekkul dara nag mais
Parfois ñu bañ a topp suñu sensibilité quoi, pas que gëmuñu maire bi ou patati patata, mais bon, dañu bëgg parfois lépp muy leer ñu koy teg si table quoi.
Non, mais li nga wax dëgg la, dañ la koy d'accordal, parce que tamit am na benn xale bu yéegoon sama live bi keroog di dóor, fekk ne li muy wax dara du ci dëgg. Am na beneen waaj bu yéegoon sama live, benn xale bu jigéen tamit da doon dóor. Xam nga sama live dafa bëri ñu am yërmaane, boo waxee rek ñoom lañ lay jàppale. Moom bu balaa wax daanal ñu jàppale ay dóorkat. Moo tax du mel ni bu amee gaa naa naan taal sa caméra bi. Wax dëgg fa Yàlla.
Mais Maire bi di ñëw mu nuyuwaale sama champion yi tey moom damaa bëgg.
ñu ngi jéggalu. Ah, yéen ñëpp a bëgg.
Waaw, tey moom Bamba gars yi bëgg laa ci suuf. Mais Bamba dafa am lu ma bàyyi xel de. Babacar tey rabu xel bu baax bi dafa gën a ñëw tey. Babacar lu mu développé.
Moom bu meloon nii toujours moom gars yi ko tey moom daa nite ay wax rek yu leer nañ la fi wax.
Babacar tey
Ay tey ñëpp a kontaan.
Babacar tey fi nga doon tubbee dafa kawe de.
Wàcc nga live ba de tey moom Modou yi kontaan ngeen moom vraiment.
Dafa amoon appel.
Ñëpp ngi def live. Ñëpp ngi def.
Non Bamba tey damaa kontaan ndax xamul tax wax ji fi ngeen ko tubbee, maanaam da ngeen di wax lu yéeme, maanaam li jafe ngeen am nag, da ngeen am combat bi ngeen songu tey ñu koy réussir ci TikTok bëriwul, xam ngeen loolu. Combat bi ngeen doon wax ci couple tubaab yeeg yooyu ci jigéen ñi nii, Ndam li leen ci Yàlla may de, bu yeboo ku ci pare na nga sangoo ndox bu tàng lu leer.
Ah, mais nag bu may benn faatu faatu laay fal di ma duula ba léegi waxuma Bamba fi wax ak Babacar. Man nag
tey xaw ma lu leen Yàlla dimbale ba ngeen am ci ndam, ñun ñi yëg di avouer carrément.
Cheikh, mënoo ñoo tay la ñun làmmiñ bi nga yor moom la yor, yaa taal sa live ñoo fi ñëw di wax, kenn mënu ñoo tay.
Si bëri, mais man Cheikh, xam nga ban laa ci loolu lan laa ci bëgg a dolli man Cheikh. Man Babacar dama naan képp kuy jeune nekk ci réew mi, balaa ngaa takk jabar Seex fii ci réew mi fii, moo xam wala ngay indi ngir Yàlla sa
Dégguma.
Képp kuy jeune nekk ci réew mi, bitim réew, balaa ngay songu benn responsabilité, fexeel samp sa kër ba mu taxaw biir Sénégal, même boo amee 40 ans ak 50 ans, sa yoon bu mu ci nekk.
Bamtuwaat ko, bamtuwaat ko.
Expérience de vie laa lay wax.
Bamtuwaat ko.
Képp ku ne bitim réew, nekk xale tukki si fi, bul songu benn jabar, bul songu dara, songal sa avenir ba pare, defaral sa kër seex ba mu pare, booy takk takkal. Suñ xëyee soppeeku, buñ xëyee soppeeku.
Mais lan moo tax nga wax loolu?
Parce que jigéen mën na la tàddeel après ëpp la làmmeñ, te fu mu génn làmmeñam boobu ñu jàpp ne moo am ndam, surtout Europe. Surtout Surtout Europe.
Sa waay nga wax lu garaaw nag.
Mën nga fee daj loo xam ne ci jigéen saa bu génnee bu la ŋawtee ŋawtee ñu jox ko dëgg bu mat.
Ah, kii nee na man la doomu nday faatu bi.
Passe ma bal bi affaire boo pare, passe ma bal bi système bi nga taxaw noonu.
Mais waa ji mu ngi développé lu garaaw.
Gis nga Gis nga seex, expérience de vie laa lay wax.
Waa ji.
Faraatu.
Cheikh, maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu de Cheikh. Man Babacar laa bëgg mu delloo ma sama abonné rek, man moom laa soxla.
Aca kon baax na, Babacar delloo ko abonné bi mu gaaw, nga bàyyi sa waa ji mu ngi nekk fa am solo te booy ñu ngi koy déglu ci suuf àggale.
Gis nga boo nekkee bitim réew, boo fi teelee ñëw, dafa am benn sens boo xam ne da nga koy am, mooy boo fi nekkee xale gisal ci sa bopp.
Mën naa nekk ni sama bee day palanke.
Ah, nee na téléphone bi dafa yàqu. Mais fayal caméra bi, fayal caméra bi. Gars yi, maire baa ngi nii. Fayal caméra bi, baax na, merci beaucoup. Mais wuy leen ma, dugalal leen maire bi mu gaaw tuuti waaye ñu mën a àggali lu live bi waaye.
Cheikh, kan moo doon wax léegi kii bi? Kan moo doon wax léegi? Dama bëgg a retour sama kii bi.
Xaaral mu jëlaat ko, defaatal demande. Dugalal leen maire bi, dugalal leen maire bi ngir Yàlla balaa moo wàcc.
Afiya afiya.